Xuruubi xerawlu leen ma dellu marsiyaati baari xuloomi saahibil aayaati.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salaatu wa salaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Xoqal bukaa u ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikhuna Cheikhul Xadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko, ba mu yeggale naal yi mu fi fekk yépp, ba eggale naal yi boppam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu bu baax Sëriñ Ahmadul Maxtaar Mbàkke mi toog jataayu Cheikh Moustapha Al Karim, di jaarale ci moom nuyoo njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, ngir xam ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha mu njëkk a wutu Xadimu Rasul. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu seen réseau DTL, DTL diffusion triangulaire de lumière, rajo Jant bi FM ci Touba 95.2, Thiéniere ci Dakar 88.6, Lergui FM ci Louga 94.6, waaye Jant bi TV en direct ci YouTube. Suñ borom mi borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu del jàmm ak ñamatiwaat mbégte dajawaat ak yéen seen émission spéciale bii nga xam ne mooy spécial fàttaliku histoire, muy jataay bi nga xam ne moom lañ fàggul mag ñi nga xam ne ñoo jiitu àndoon ak sëriñ bi, xal yoon yi ba mu leer, nga xam ne lépp lu mat a def ci lu baax def nañ ko, jëf ko, bàyyil ñu ko fi ngir ñu mën koo gis. Tey jii nag moo tax ñu tànn kenn ci ñoom ñooñee nga xam ne ci réew mi ñu nekk, waxuma la ci yoonu murit, waaye ci réew mi kenn dootu ko fi présenté. Lu ko waral muy taxawaay bu rëy boo xam ne ko sacrifié dundam jëpp ngir lislaam, ngir Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu joxee Sëriñ Tuubaa mooy lislaam, kooku mooy Sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ Mbàkke Bousso, bu ñu ko waxee it, wax dëgg Yàlla, xel yi dem ci xam-xam, xel yi dem ci ragal Yàlla, xel yi dem ci ngor, xel dem ci jom ak pas-pas bu yaatu. Moom lañ fas yéene waxtaane tey jii, ànd ak ay sëtam ak taalibe yi ngir waxtaane jëmm ju sell jooju. Waaye balaa booba ñu nuyu Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Mbàkke Bousso, ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko bu baax, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ju tedd joojee mu defe ko ni mu ko bëggee. Moom it ñu teg nuyoo bi ci loxoom rek, mu jàllale ko ba ci njaboot gépp nag. Waaye ñu nuyu nag suñu wëllëre woo xam ne ci njaboot gi la bokk, di suñu xarit, di suñu lépp, muy Sëriñ Abdourahmane Niang. Ñu koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, jataay bu sell bi ñu ngi ci ànd ak ni ñu ko waxee rek njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi ngi ci jataay bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare. Waaye Sëriñ Modou Bousso moom Sëriñ Fallou moom it mi ngi ci jataay bi. Waaye Sëriñ Modou Bousso moom Sëriñ Modou Mamoun mi ngi ci jataay bi. Waaye Sëriñ Abdou Karim Seck moom it di suñu wëllëre, bokk ci taalibe yi ci njaboot gi, moom it mi ngi ci jataay bi. Waaye mbokk yi ak yéen tamit, bu ñu demee ba 23h30 dañ leen ubbil téléphone bi. Su ko defee ngeen bëgg a bokk, ñi bëgg a bokk ci jataay bi daañu ci mën a jaar ci 88 628 13 37, 88 628 13 37. Su ko defee tey nag dañu sëñ Mbàkke Bousso, ni ma leen ko waxee ci njëlbeen gi, bu ñu nee sëñ Mbàkke Bousso xel yi dem ci xam-xam. Looloo tax ñu tànn benn mawdon, benn thème boo xam ne tey jii moom la ñuy wéyale ànd ak moom jataay bi ngir waxtaane ko. Muy thème boo xam ne dafa làmboo lu bare bari, actualité la, ndax bu yàggu rek ñu ngi génn ci ay élection législative. Ndekete yoo ñun bu ñuy wax ci wàllu thème bi nga xam ne moom lañ tànn, nga xam ne mooy bonne gouvernance, muy thème boo xam ne gis nañ ne wax dëgg Yàlla suñu njiit yii booyloo nañ suñuy nopp thème boobu. Te bu ñu waxee gouvernance, wax gouvernement, wax état, ñun ñi nga xam ne ñoo jàngi wala ñii suñu waa réew miy jàng, dañuy jàpp ne da ngaa war a wax Montesquieu ca France, wala da ngaa war a wax Descartes, wala da ngaa war a wax Platon, da ngaa war a dem fee wax Socrate, wala nga waxi nangam, ñoom la ñuy tudd. Ndekete yoo am nañ ku dëkk ci réew mi, di doomi réew mi, di sëti réew mi, koo xam ne bind na ci bonne gouvernance loo xam ne ñee sax egguñu fa, ndax ñoom seeni lakk ak suñu cosaan ak suñu aada méngoowul. Kii nag li mu ci jox lépp xam nañ ko, dinañ ko xam. Moo tax ñu tànn ci nekk sëñ Mbàkke Bousso ba mu cee wax boobu yàgg na te mën nañ cee jàpp, muy côté boo xam ne ñu koy jaar ci côté politique, jàngat ko ci côté social, ba kenn ku ci nekk nag ñu mën cee jaruñu bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ki may njëkk a jox kàddu gi mooy Sëriñ Modou Bousso moom sëñ Mamoun.
Su ko defee moom ci côté social bi la daa ñuy jàngatal, ndax foofu la ñuy tàmbalee, ndax social bi, société bi, sëñ Modou Bousso, xam nga société bi dafa mel ne ñun ñëpp dañuy jàng ne daa feebar, jukko yi dañoo yàqu, nangam ak nangam. Kon ci côté social boobu, bonne gouvernance, bu ñu ko doon jàngat ci côté social bi, ana naka, ginnaaw boo nuyoo ba pare nag, ci ban fànn nga ciy njëkkee andil ñu jàngat boo xam ne dañ ko ci jëmale ci bonne gouvernance, mu ñëw ci côté social? Bisimilah, Sëriñ Modou Bousso moom sëñ Mamoun. Maa ngi nuyu baax waa ji sëñ Mamoun, moom it suñu wëlëre la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ziare baax. Bisimilah, sëñ Modou Bousso.
Bismillahi arrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp yi ñu bokkal jataay bi, di tàmbalee nuyoo bi ci ki nga xam ne moo fi nekkal yoonu murit, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xafidahullahu wa raahu, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba naa lim bëgg a liggéeyal maamam Serigne Touba radiyallahu taala anhu mu yàggale ko. Di toftal ci nuyoo bi Serigne ki nga xam ne moo fi toog toogal, moo toog jotaayu Serigne Mbacke Bousso, mooy Serigne Omar Bousso. Di ñaan moom tamit naal yi nga xam ne sumb na ko te yéen cee liggéeyal maam ji Serigne Mbacke Bousso, suñ boroom taxawu ko ba mu àggale ko ci nu mu gën a rafetee te mbokk yëpp fekkee ko. Di nuyu tamit ñi ñu bokkal jotaay bi, Serigne Modou Bousso ak Serigne Abdou Karim Seck ak Serigne Ahmadou Dieng Habib ak Serigne Jili Bousso Maram Fall. Kon thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee muy bonne gouvernance ci mbindum Serigne Mbacke Bousso, yaakaar naa lu yaatoo yaatoo yaatu la. Dafa nekk nag li ci gën a fës mooy ci côté politique, waaye buñ nee alqiyaada ar rachida ci mbindum Serigne Mbacke Bousso muy bonne gouvernance, dafay dugg ci côté société bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nag buñ ko doon wax ci Serigne Mbacke Bousso, mën nañoo wax ne bonne gouvernance ci côté société bi mi ngi ko tàmbalee ci njabootu boppam, ndax yar na njabootu boppam ba fuñ jëm mën faa mën a yare ak fuñ dem mën a bokk ca ñay jiite bu ëllëgee. Loolu li koy firndeel bayit bi nga xam ne Sëriñ Musaa Ka wax na ko, mooy te mu tàmbalee ci kum yar nga nooya nooy ba mel ne ab der, kum jur nga mokk mokk ba mel nga lewet lewet ba mel ne am xar, wala nu mu ko waxee. Sëriñ Mbacke Bousso nag teeloon naa xam ne bonne gouvernance ci société bi, ci boo ko bëggee def, ci njaboot lay tàmbalee, maanaam ci usra lay tàmbalee, li ñuy tuddee famille. Moo taxoon mu tàmbalee ci ak njabootam, ndax bu dee da ngaa bëgg a yare te ni ñu koy waxee ci wolof, te yaruwoo, maanaam du jag. Waaw, moo taxoon loolu teeloon na ko bàyyi xel. Moo taxoon njaboot gi nga xam ne bàyyi woon na ko fi, meloon na ñoo noo xam ne buñ gisul woon Serigne Mbacke Bousso sax, ñoom kese mën na ñëw sukkandiku ci ñoom, xam ne Serigne Mbacke Bousso nii la meloon ak lii moo ko fi bàyyi woon ak société bi lii moo ko. Mu nekkoon koo xam ne nag maanaam société bi da ko ñoroon lool ak lépp lu jëm ci société bi, waaw, ak lépp lu jëm ci société bi ñor ko lool. Nga xam ne mbir yi nga xam ne daan na am ci société bi te mu nekk ci wàllum wuute ak yu mel noonu, lu ci bëri bu ma saan xew, maanaam xelum kenn dem ci kenn ku dul Serigne Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu. Bokk na ci loolu ci biir yoonu murid laa wax ak ci ban ak ci biti yoonu murid, ndax ci biir yoonu murid moom dama koy jëlee, waaye ci biti yoonu murid xëy na am na yeneen istibakaat wala ay xew-xew yu amoon ci, xëy na jarul ñuy tudd tur, waaye am na yenn xew-xew yu amoon ci yenn ci kër yi diine yi nekk fii Sénégal. Waaye Serigne Mbacke Bousso moom moo dem saafara loolu, moo dem saafara ko ba indiwaat fa jàmm. Ba mu fa jógee sax fa la jaaree ci benn dëkk bu ñuy wax Jaamal. Foofu lañ ko tuddee turando moom ñuy tuddee Alxaaji Mbacke Bousso Jaamal. Nga xam ne moom ab defaram dafa jéggi woon maanaam société mouridisme, waaye Sénégal gépp la lamboo woon. Nga xam ne loolu moo ko mayoon hayba goo xam ne wala caractère koo xam ne ku ko gis da nga koy respecté. Loolu day dëppoog bayit bi Serigne Touba radiyallahu taala anhu di wax ne fa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad.
Waaw, maanaam Sëriñ Mbàkke Buso li tax nit ñi gën koo respecté ak lépp lu mu bëgg a taxaw ci société bi mu jag mooy dafa nekkoon ku ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu tamit mu nekk ku sàmm te àgg ci ragal Yàlla foo xam ne maanaam neewaana ñu gis ko, comme ni ko Sëriñ Basiru di waxee ci Minanul Baaqil Qadim ne Sëriñ Mbàkke Buso kat maanaam ku tuuti la woon ci jëmm, waaye li yokk tuutaayam bi mooy ragal Yàlla gi mu ragaloon Yàlla. Loolu bokk na ci li yokkoon tuutaay bi. Nga xam ne bokk na ci yooyu yi ñu ci mën a indi mooy xëy na am na ci yenn ci kilifay murid yi koo xam ne maanaam digganteem ak ñi nga xam ne ñooy sàmm ñuy pël yi, maanaam digg ab sëriñ baykat la, pël yi tamit ci àll bi la ñu nekk. Xëy na am na ay jàmmarloo yu amoon seen diggante ba Sëriñ Mbàkke Buso ba mu ko yëgee dafa dem ci kër kilifa googu, taxaw toog ci bunt bi ne kilifa googu doo génn, wala bala ngaa génn da ngay jaar sama kaw. Waaw, xam nga loolu fa la day tollu dogu yam, nga xam ne moom lim doon defar ci société bi da cee amoon ak dogu te ragalu ci woon maanaam ku ko yedd wala lu mel noonu. Nga xam ne lu bëree bëri ci lim daan wax ci mbindam ci mujj gi daan na ci fësal yu mel noonu ne man kat li may nekk di wax wala ma koy defar du ragaluma ci ku ma ci sànni xeer, ragaluma ci tamit ku ma ci wax lu bon, waaye sama diggante ak sama borom moom laa ciy xool. Waaw, daan naa wax tamit ne nit lu mu rëy rëy sama kanam bu juyoog sariya wala li sunna tëral, boobaa maanaam du ma ci xool daytalam ci bëti nit ñi, waaye wuute gëm wuuteeg sariya moom laa cay xool. Nga xam ne kon Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu joué na rôle bu rëy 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 ci defar société bi ak ci jubal nit ñi. Loo lekk loolu sax bokk na ci maanaam bëggun gi mu bëggoon xam-xam ak tisaare ko, ndax buñ nee jubal bokk na ca la ca jiitu mooy tisaare xam-xam. Waaw, ndax maanaam buñ nee jubal te waxuñu xam-xam, maanaam loolu wax ju yàqu lañ koy mën a tuddee, wala boobaa jubal gi ñu bëgg ci société bi du mën a jag bu baax a baax. Nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso bi ko Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Daaru Manaan ba Sëriñ Tuubaa foofu ñuy tuddee Lasar, ba Sëriñ Tuubaa digal ko mu sanc Gédé, bi mu ñëwee école bu mag a mag a mag la fi sampu, daan fi jàngale, daan fi yare, waaye maanaam tàggat fi nit ñoo xam ne maanaam bu ëllëg maanaam ci àddina bépp foo fu ñu dem daañu xam ne ñii ñu yar nañ, waaye ñoom kenn ci ñoom kese mën naa defar mantaxa ba nga xam ne foofu la jógee. Kon daal xëy na mën nañoo yamandi foofu ba kàddu gu dellusiwaat ci ñun, ñu gën a yaatal ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso ci bonne gouvernance ci lu jëm ci wàllum société bi.
Tarkala, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso, yaakaar naa leer na, ndax njëlbeen gi ñu tàmbalee fi nga xam ne mooy société bi, te société bi moom mooy famille yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ko seq, te loolu su dëgëree baax rek ñu jàng ñu yar leen ba mu baax rek, yaakaar naa ci kaw fu ñu mën a dem it day garab gi day jebbi rek jëm ci kaw. Ok, loolu li nga xam ne nag moo tax lii am solo mooy nii mu daan doxale booba, yaakaar naa ne kon ay plainte doo noonu bari. Yaakaar naa ne rôle sëñ Mbàkke Bousso bi, yaakaar naa bu fekkoon booba ñi doon nekk fii di police def yoon, yaakaar naa daawuñu liggéey liggéey bu bari, te loolu lu am solo la, te loolu nag jamono da koy soxla, ndax koo xam ne day mel loolu ñaar régulateur de société moom da ciy baax lool, te loolu la ko may mooy wax nga ko mooy mu tàggat boppam ci diine ba nga xam ne lépp lu diine seexlu rek loola seexlu na ko, kon moom ci lay dox, nga xam ne ci lay ànd ak ñoom tarkala. Su ko defee ma joxe sëñ Modou Bousso mu sëñ Fallou, dégg nga bonne gouvernance ko bu ñu waxee ñu tàmbalee ci société bi, ñun jaay ñu daal koy def ñaari pàcc ne société bi ak politique sorewuñu sax, waaye dañoo bëgg a wax ne li xew nii nga xam ñun politique duñ ko beralee dëgg-dëgg, nga xam ne Sénégal daanaka dañ koy dund dund ba metti, def ko na ma Yàlla baal ci waxin bi, mu mel ne diine nga xam ne daf leen di jaral lu ne, muy politique politicienne boobu lañ bëgg a wax. Léegi nag sëñ Mbàkke Bousso moom bi mu ñëwee ci wàllu politique ak bonne gouvernance, nga xam ne ma ko waxee léegi dafa mel ne terme bi ñun ñu ngi koy soog a dégg bu yàggatoo njaay, ndekete yoo ba mu juddoo yàgg na, kon ñun am nañ ay référence ndekete sëñ Modou Bousso, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi leen di nuyu, di la nuyu suñu Ahmad, Di jiital ci nuyoo bi, comme ni suñu Moodu waxee, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne sumb na ko ngir liggéeyal ci maam ju baax ja Cheikh Ahmadul Khadim wàggale ko. Di ci teg Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, toog ab jotaayam, di ko ñaanal moom mu yàgg fi ba naal yi nga xam ne naalal na ko dëkk bi ak Sëriñ Mbàkke Bousso, moom it mu àggale ko. Di wax ne rek ñun ñu ngi fi ñëwee ci turu commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci daayira Sulamul Wusul, te Sëriñ Xamaat jiite ko, mu Sëriñ Njaaña moom Sëriñ Mbàkke Bousso, ak ci coordination Sëriñ Abo moom Sëriñ Siidi, ci seen tur lañ fi ñëwee. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek, dañuy tàmbalee ci li nga fi nga ubbee, mooy politique ak ni ko Sénégalais yi gisee, salteel ko ba jàpp ne maanaam kilifa waru koo def wala ku tuddoo nitu diine waru koo def, muy ay pexe rek yoo xam dañ koo teg ngir maanaam mën a woy ci seen ndëngte gi ñu nekk ak écarté yenn baat yi ba mën a def lañ bëgg a def. Loolu rek daanaka mooy kii. Waaye bu ñu delloo ci comme ni nga ko waxee, yàgg lu yàgg la, ndax leetar bi Sëriñ Mbàkke Buso mi ngi ko bindoon Ngalanu 1934, boobu xaajaguñ ba am indépendance, 34 la woon, moom la ko adressé woon. Waaye mu nekk risaala boo xam ne maftuuxa la, li ñuy wax lettre ouverte la, kenn nit la ko jëmale woon, waaye daanaka mbooloom yëpp la jëm. Bokk na ci lii wane màggaayu lettre bi, maanaam terme yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moom la doon jëfandikoo ci biir risaala bi, day wane ne ku xóotoon la ci wàllu politique. Maanaam ad dawla al jumhuriya lay wax, maanaam mooy république la daa wax ci jamono yooyu 1934, ak di wax al adala, mooy maanaam tolloo, yamoo, égalité. Di wax ba ci électeur sax, baatu électeur indi na ko, muntaqab wala muntaqib indi na ko, di wane maanaam tolluwaay Sëriñ Mbàkke Buso ci xóot gum xóotoon ci wàllu politique ak waaw ci xam-xam rek ci bi sifa amma. Waaye moom gisinam ci politique, lettre bi mën nañ koo tënk ci ay points yu gàtt. Boo xoolee si politique, système politique, ay système yu bari la, daa am li ñuy wax socialiste ak libéralisme ak yeneen yu mel ne yu moom. Waaye boo xoolee politique am, dafa mel da koo tënk ci lislaam, maanaam moom ci tur Yàlla lay wax. Boo xoolee lettre bi ni nga ko tuddee mooy lisaanul xaq, kàddu suñu borom mooy wax. Kon loolu li muy firnde mooy moom ci diine lay wax. Kon diine araamulul politique. Bu nee ci diine lay wax nag, maanaam daa am li muy wund. Li muy wund mooy politique bi wuute naag politique bi ñu xam, ndax daa war a tege ci dëgg ak njub ak lu leer. Loolu mooy loolu li lislaam jàngale. Lislaam jàngalewut ay tappale, jàngalewut sàcc, jàngalewut wax lu dul noonu. Loolu lu am solo la pour ñu souligner ko ci wax ji. Maanaam ci turu diine lay wax, te turu diine ku ciy wax am na loo xam ne da waroo da koy sori ci wàllu tappale gi demee noonu. Bokk na ci leetar bi sax, boo dee xool contexte bi, am na leneen lu ko taxoon jóg mooy, waaye dafa làmboo politique. Maam Cheikh Anta boobu moom lañ jëloon génn ko réew mi mu di ko défendre, ci la bindee woon kii bi, waaye dafa làmbaale politique ci biir. Bokk na ci lim wax Ngalanu ci commencement bi, maanaam dafa saxal ne nguur Yàllaa koy joxe, ci loxo Yàlla la nekk, ci loxo Yàlla la nekk. Ana lasi ajlastuhu fawqa arsil majdi la wax. Loolu li ñu ci déggee mooy nguur bu ko Yàlla tegul say loxo, tappale mënut a tax nga jot ci, wuruj mënut a tax nga jot ci. Mbirum Yàlla loolu dañu ko war a delloo ci loxoom Yàlla, donte sabab lu mënut a ñàkk, maanaam campagne bu ko laajee, posé candidature bu ko laajee, waaye nag ci loxo Yàlla la nekk. Mooy xulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla mooy joxe nguur te moo koy génnewaat ci ku ko neexit. Loolu day delluwaat ci li ñu doon wax léegi ne fondement bi mu teg politique am moom, wala gisinu politique am, fondement bi diine bu dëgër la. Bokk na ci li mu ko wax mooy yow Ngalanu Juuf, nanga ma sant ginnaaw bi ma la tegee fi ma la teg, bàyyi say moroom yu bari ñu ko bëggoon mënuñ koo am, ma tànn la ci yow képp teg la fi, kon nag maa war a sant.
Waaye sant gi du sant ñëw rek ne alhamdulilahi rabbil alamin, waaye daa am noo may santee, te mooy nga dundal dëkk bi. Ñuy wax taamirul ard mooy fexe ba dëkk bi naat, dëkk bi dund. Taamirul ard la jëfandikoo, te loolu day làmb, day làmb anam yu baree bari.
Kon xam nga moom sëñ Mbàkke di sax moom yeewu woon na ci.
Waaw, ku ci yeewu woon la. Taamirul ardi mooy, waaw, li mu ko njëkk wax sax mooy nga jàpp, bul jàpp ne yow fii nga teg, fii nga nekk nii, teg yaa tegoo yaa waaw, gën fi taxul nga nekk fi. Da ngaa war a jàppee sa bopp koo xam ne kenn nga ci mbooloo mi. Te loolu dañuy gis ni suñu président yi ñaari ku ci falu rek, bu demee ba ci kaw da ngay tegaat sa bopp foo xam ne doo da ngay mel ne koo xam ne nit ñi nga jiite yaa leen gën te gënoo leen. Waaw, mooy bew. Loolu la ko njëkk wax. Mu ne ko na nga jàppee ne kenn rek nga ci nit, kenn rek nga, waaw, ci mbooloo mi, gënoo ci kenn, yaa ak ñoom yéen a tolloo. Wax ko ne ko maanaam al walaa lil jumhur bokk na ci li mu wax ci leetar bi, mooy président bu ñu ko falee warut a jiital intérêt boppam ci intérêt réew mi. Mooy da ngaa war a ànd ak mbooloo mi. Walaa lil jumhur. Am na lu ñuy wax haute trahison, mooy di maanaam lëkkaloog yeneen réew ngir lor sa réew, wala ngay jéem a rey président wala yu mel noonu, nga xam ne haute trahison lañu ko tuddee, maanaam war gu mag a mag, nga xam ne loolu ku ko def ñaari ya li ñu la war a daan yi ñu lay teg, li ci gën a néew mooy rey la, mooy rey la, waaw. Waaye Sëñ Mbàkke boo xoolee ci leetar bi, haute trahison foofu jàppeewu ko rek jéem a ànd ak ñeneen ngir lor sa réew, waaye da ko jàppee ñu fal la ba pare teg la fi, nga war a liggéeyal réew mi, liggéeyaloo réew mi. Waaw, la nga diggee woo defoo ko. Loolu haute trahison daanaka mënu ko weesu. Bokk na Sëñ Mbàkke junj ci leetar bi. Bokk na ci lim ci junj tamit ci wàllu bonne gouvernance wala gisinam ci politique, mooy ñu moytandiku ak tooñ ak maanaam àtte boo xam ne àtte bu maanu la, ñëpp yam ci kanamu loi. Képp ñëpp yam ci kanamu loi mooy bu tooñaa ngi amee wala ñaar bu ñu doxee, bu dara doxee seen diggante bañ leen àtte, waruñoo xool jëmmi personnage bi, waaye nañ doxal loi ak ku mën a doon. Loolu bokk na ci liñ jàngat ci leetar bi, ci Sëñ Mbàkke Buso junj ko lool, insisté ci. Bokk na ci liñ ci jàngatee tamit, maanaam li ñu wax, li ñu doon wax léegi ci dundal suuf si ci anam yi ñu bari, daa am secteur bu mu tudd muy wàllu bay, wàllu mbay. Ne ko bu ma la falee ba noppi, ginnaaw bi ma la falee ba noppi, bokk na ci li nga may santee mooy nga dundal suuf si, waaye jaarale ko ci mbay. Tax ku ne xam ne ne Sénégal li fi ëpp ay baykat lañ, te suuf su nangu bay la, te it bay daanaka mooy moo ko mënee wax, mais industrie li mu am solo am solo, bay moo ko war a jiitu, ndax li ñuy wax matière première yi ci bay lay jógee. Waaw, mooy dundal industrie. Daanaka industrie balaa mën a dem, mbay mi daa développé. Moo tax Sëñ Mbàkke foofu gis-gis bu xóot la waxee foofu, ni ko da nga jiital baykat yi, ndax bay moom mooy loo xam ne daanaka ñoom daanaka seen marchandise du lamb, noonu la ko waxee ci téere bi. Ñaareel ba tamit foofu di li ma doon wax léegi ci ne Sëñ Mbàkke Buso gis-gisam ci politique da koo teg ci lislaam ak tawxiid bu wér, mooy daa wax ne ñoom dañoo sukkandiku ci Yàlla, maanaam comme bayum traditionnel bi ñu xam fii Sénégal, nga xam dañu xaar ba taw bi ñëw, taw rek la ñuy sukkandiku daal, maanaam ci gàttal. Loolu it dañ ciy déggee Sëñ Mbàkke Buso jaani côté diine bi ak tawxiid bi ak dellu ci Yàlla gi da koo yitteel lool lool, waaw. Donte ci àdduna lay wax ak doxal àdduna, waaye da ngay gis ni mu lay delluwaat ci diine. Mooy baykat yi bokk na ci li tax seen liggéey barkeel mooy sukkandiku gi ñu sukkandiku ci Yàlla, nga xam ne dañuy xaar rek Yàlla indi leen ndox ñu bay ci. Bokk na ci li mu wax it, maanaam liñ ci jàngatee bokk, liñ jàngatee ci risaala bi ci dundal suuf si, mooy président bu ñu ko faree daa wala fexe ba maanaam tàggat mbooleem les ressources naturelles, ak maanaam fexe ba digganteem ak nit ñi bañ a am barrage, dara waru fee dox digganteem ak nit ñi, dara war a am barrage, daa war di diisoo ak ñoom, di xam seeni soxla ak seeni problème, di ko saafara. Te loolu bu ñu xoolee ci suñu njiit, daanaka baadoole yi moom gis président daanaka moom Daanaka moom dem àjjana ñoo yem ci ñoom. Lu jafe la, lu jafe-jafe la. Te baadoolo yi nga xam ne ñoom lañ gën a xañ loolu, ñoo gën a yittewoo, ñoo gën a am ay soxla ñu mën a war a mën a jàmbat. Ne ko na nga fexe ba bul doxale sa diggante nit ñi ak kenn, na nga leen di déglu, di xam seeni jàngoro, di ko jéem a saafara li nga mën sa kem kàttan. Bokk na ci lim ko wax it, mu ne ko na nga moytu li ñuy wax ger. Ger, waaw, na nga moytu ger. Ku ne xam ne ger li muy yàq kenn xamu nu mu toll, loolu danañ ci dikkaat. Bokk na ci lim ko wax it ne ko bul jël say nit ñi nga xam ne dañaa ànd ak yow, maanaam ji teg leen fi, jël ñi nga xam ne ànduñoo ak yow ci gis-gis wala bokkuñoo gis-gis politique, maanaam li ñuy wax opposant ci gàttal, sànni leen wala di leen not wala di leen bundu xataal. Loolu bokk na ci li mu ko wax, te loolu ku ne xam na ne contexte bi ñu nekk nii gisees na ko ci bu baax a baax. Muy leçon yoo xam ne warees na ko mën a jàngat bu baax a baax a baax ci risaala Sëñ Mbàkke Buso bi, ci côté maanaam politique, giseenu politique am gum am solo. Bokk na ba tey ci lim ko wax, wala ci ñun li ñu jàngat ñun, ci li ñu jàngatee ci lettre bi, wax na ba tudd baatu ba dictature. Wax na ko, nee na ko, wax na ba tudd wàllu dictature ak maanaam gàkk-gàkk yi nga xam ne moo ci ne ak loraange yi ci nga xam ne moo ci nekk, moo mën a delluwaat ci société bi ci bu tasaaroo ci am réew. Kon xam naa dañuy taxawlu foofu ba ñëwaat gën a mën a développer point yi par point yi, insha Allahu taala.
Waaw góor, Sëriñ Modou Bousso, xol yi sedd nañ de wallaay. Mbokk yi, kon yéen a ngi déglu seen émission spéciale sëñ Mbacke Bousso di moom la ñuy waxtaane tey jii, ànd ak sëriñ Modou Bousso, sëñ Fallou, sëñ Modou Bousso, sëñ Mamoun, sëñ Djili, sëñ Abdou Karim Seck. Tey jii ngir waajale ko màggal gi nga xam ne mi ngi ñëw ci altine bi ñu dëgmal soob Yàlla fii ci Guédé, daa ñëw ci programme bi bu baax a baax. Waaye mbokk yi, ku déglu lettre bi da ngay xam ne boo ko ci tënk lim gën a gàtt, nga xam ne sëñ Mbacke Bousso ku jiitu woon jamonoom la. Dafa mel ne dafa seetaan suñu borom da ko tegal film bi. Mu seetaan 2020, 2022, 2000 ba pare soog a bind lettre bi. Loolu lay nuru tax sax dafa mel ne noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li nga wax fii lépp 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 foofu la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll.
Xoolal corruption. Sénégal fi ne buñ ko classé ci réew yi gën a dàq ger ca ci la
ci lay bokk, dëgg la.
Xoolal yemale bi. Léegi dañ gis nga bañ nañ ko ba ñu ne ci suñu politiciens yi, sëñ fa sëñ moo dañuy wax ne ku fal fal say bokk.
Dëgg la.
Xam nga kon loolu moom dàqoon na ko bu yàgg.
Dëgg la, dàqoon na ko bu yàgg.
Léegi ñu lu gouvernement bi def ci bay loo dundee.
Bay loo dundee.
Xam nga ne autosuffisance alimentaire. Li ñu war a dund dañ ko war di bay. Ba muy soññee ci mbay, te nee nañ bay moom moo gën a mën a développé am dëkk. Benn dëkk mënta développé te amul.
Dëgg la.
Te sëñ Mbacke Bousso, li ma ci jaaxal mooy bu doon daa demoon jàngi ca Caire.
Waaw, loolu mooy li ci yéeme. Waaw, loolu mooy li ci yéeme.
Man loolu ma yéem, man sëñ Modou Bousso, loolu ma yéem sëñ Mbacke Bousso. Ah, bu fekkoon daa demoon 34.
jamono yi mu ko doon bind nga xam ne kenn waxu
Xam nga 1934 ñun nit ñu ñuul ñi fii ko ci gisub tawam da ngay daw.
Waaw, da ngay daw, dëgg la.
Ah, booba demul Caire, demul Arabie Saoudite, jaarul France, demul feneen, ba pare am culture intellectuelle bu mag bii mu am. Ñun li ñu am kon ñun xamuñu ko. Dañ ko war a wëri. Ñun gis nga nañ jàng suñu mag ñii. Lii nag lettre bi moom damaa bëggoon soo paree bi ci am message boo xam ne dañ ko waroon di tasaare. Suñu way politique yi di ko jàng bu baax a baax, nga xam ne ku ci defati politique ci gox yi doon di l'islam, ñu war la kii nga jàng ko, bu dul loolu gars yi duñ la fale. Sëñ bi, sëñ bu xel dégg ginnaaw lettre, dégg nga waxtaan wi am na solo. Su ko defee kii nag nga xam ne moom la ñuy waajal màggal gi ba sëñ Mbacke Bousso am na daayira boo xam ne mi ngi lëkkaloo, waaye daayira bi moom du ma ciy sori, damay bëgg yow jox la kàddu bi nga xam ne daayira bi nu mu tudd, kañ la sosu ak lu ko tax a jóg ak lan mooy ay objectif am, lan la réaliser gum bi nga xamee tàmbali ko na ak léegi. Bisimilah.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Omar Bousso, xalifatu Sëriñ Mbakke Bousso, suñu boroom yàggal ko fi lool ba naal yim naal ci liggéeyal maamam Sëriñ Mbakke Bousso ci dëkk bii ak liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci dëkk bii, suñu boroom kattanal ko ba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd kook njaboot gi ñëpp. Di nuyoo bu baax ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci plateau bi, comme sëriñ bi ni nga ko waxee. Mu mel ni daayira bi nga xam ne moom lañ fi teewal Mooy daayiratu Sulamul Wusul, di daayira boo xam ne mooy sëti Serigne Mbacke Bousso ak sëtaat yi. Daayira bi nag bi mu juddoo mel na ni mi ngi bëgg a def ay at. Yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo ci nekk boobaak léegi di ci nab nabi, suñ borom dimbali na leen ñu indi ko ba fii mu toll tey. Ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di Serigne As Bousso Ibnu Serigne Dame Bousso Ibnu Serigne Modou Bousso mu Ibnu Serigne Mbacke Bousso, nekk ci bopp bi, nekk ci nekkin wu rafet woo xam ne royukaay la. Ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam, déggal ko, fas yéene lépp lu mu joxoñ te mu jóge ci ndigalul Serigne Mbacke Bousso, loolee ñu ànd ko ak moom. Yàlla dogal na nag daayira bi ci waajtaayu màggal gi, sët yi ak sëtaat yi ak soppe yi ak taalibe yi, Yàlla dafa dogal ñuy waajal bis boo xam ne moo jiitu màggal gi, muy gaawu le 13 ci weer wi ñu nekk. Bu waxtu wi jotee à partir de 21 heures, ñuy waajal waxtaan woo xam ne dañ koy waxtaane, dañ koy defee ci biir kër Sëñ Mbacke Bousso gi. Waxtaan wi nag dinañ ci invité ay boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi. Waaye Yàlla dogal waxtaan wi Cheikh Mohamed Fadal Bousso di suñu wayjur, di doom ci Serigne Assane Bousso Ibnu Serigne Mbacke Bousso, moom moo ko war a def, ak Serigne Basirou Bousso, Serigne Khadim Bousso Ibnu Serigne Basirou Bousso, moom Serigne Ndiagne Bousso Ibnu Serigne Mbacke Bousso. Waaye ki nga xam ne nag moo yore wàllu modérateur bi di Serigne Serif Hassan Bousso Ibnu Serigne Guédé Bousso Ibnu Serigne Ndiagne, moom moo yore waxtaan wi, kaddu gi ci loxoom lay nekk. Yàlla dogal nag bis ba ñu koy waajal waajtaay woo xam ne waajtaay wu am solo la, ndax waajtaay wa sët yépp mànkoo nañ ci, kenn ku ci nekk la nga man ak la nga mënul lépp nga def ko ci, ngir bis bi bu ñëwee jag mel na war a mel. Daayira bi nag dañoo yeesalaatoon seenub yëngu ci jamono yu yàggul dara, ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacke Bousso tey di Serigne Omar Bousso, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi. Bi Yàlla dogalee ñu dem ci moom laaj ko ndigal, mu jox leen ndigal, jox leen aw sas. Sas wa ci jiitu di kër goo xam ne kër Sëñ Mbacke Bousso gu yees la, goo xam ne mi ngi ci penku jumaa ji. Yàlla dogal lam ñu ca def loo woon, defe nañ ko nam ko bëggee ba jébbal ko caabi yi. Yàlla dogal itam mu am yeneen yu mu naalaat ci dëkk bi yoo xam ne ñi ngi ko ànd ak moom, fas yéene mu àggale ko ni mu ko bëggee. Li ci toppaat itam mooy gone yi yépp nag laxasaayu ngir fas yéene jàpp ci liggéey boobu, rawatina sëtaat yi, xale yi nga xam ne fan yi ñoom itam la ñu yeesalaat seen laxasaay, ñëw ci ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon daayira bi te seen njiit di Serigne Saliou Bousso Ibnu Serigne Ibrahima Bousso mu Serigne Baxer Ibnu Serigne Mbacke Bousso. Serigne Saliou moomu la gone yi jiital, ñu ñëw ci daayira bu mag bi, wax leen seen mëbét ak seen yéene ci ak seen jàppale ak seen bëgg guñ bëgg a jàppale daayira bi ci liggéey bi. Ba Yàlla dogal loolu yépp tënku nañ ci, ba ñu ngi ciy waxtaan di waajal bis bi incha allah. Sëriñ bi nag Yàlla dogal na waajtaay wi nga xam ne moom lañ dëgmal muy gaaw incha allah, di waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy gàttandoo màggal gi, dañ cee fas yéene ànd ak rajo Jant bi FM incha allah, ak yeneen ci réseau yi nga xam ne danañ fa teew bu bis baa, ngir mën a découvrir waxtaan woowu tasaare ko. Ndax dafa mel ni Sëriñ Mbacke Bousso radiyallahu anhu, Yàlla nañ ko suñu borom fayal, day kenn koo xam ne ci sëriñ bi da caa jiitu, suñ borom dogal mu mujjee sëriñ bi. Kon nag ku mat di waxtaane la, te mat gi mat a waxtaane tey jii moo fi indi ñaar ñi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Ibnu Cheikh Mohamed Fadal mu sëñ Modou taawu Sëriñ Mbacke Bousso, ak sëñ Modou ñu koy wax soxna sëñ Modou mu soxna Bali mu Cheikh Mohamadul Mamoun Bousso. Lii nga xam ne ñu ngi koy développé ci waxtaan fi ne jàppoon nañ ne ñoom ñi nga xam ne ay xale lañ, seen xam-xam sax agut fii. Te ndekete bu dee ci wàllu politique ak ci wàllu social bi nga xam ne nii ci jamono jii ñu toll ci réew mi, ñaar yi mënee suta waxtaane réew mi te boole woo ko ci ñaar yooyu, kenn ku ci nekk rôle bi nga ci war a jouer, Yàlla dimbali na la, xam-xam boobu am nga ko te mate nga ko, te Serigne Mbacke Bousso moo ko bindoon bàyyi ko fi. Kon mu mel ni comme ni ko Serigne Modou waxee léegi, loo xam ne année 30 la ko Serigne Mbacke Bousso bindoon muy téere boobu, ba tey jii buy wax day mel ni tey lay waxal.
Kon mat na nag ñu xamle Sëriñ Mbàkke nag, ndax jot na sëkk fi mu toll nii, ndax réer gi bari na te nit ñi war nañoo yeewu ci Sëñ Tuubaa, te yeewu ci Sëñ Tuubaa nag jaaree ko ci Sëñ Mbàkke Buso moo gën a gaaw. Kon mu mel ni sëriñ bi dañ lay delloo kaddu gi ba ci kanam, incha Allah ñu développé waat yi nga xam ne nii daayira bi am nañ ci yéene. Di nuyu nag bu baax Sëriñ Ahmad Bousso Ibnu Sëriñ Njaaña Bousso mi nga xam ne ak Sëriñ Abo ñi nga xam ne ñoom bokk nañ ak Sëriñ Cheikhouna Bousso ak Sëriñ Serif ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu xam-xam bi, ñu ànd koog sëñ Modou, ñaari sëñ Modou yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ñaanal ak yàgg ak fekke ak tal.
Amiin.
Barkeb Sëriñ Mbàkke Bousso.
Tubarkalla.
Ba ci kanam ñu dellusiwaat.
Wallaay, ba ci kanam duñ la bàyyee bu soob Yàlla, ndax am na solo. Ni may def mooy def benn transition jaar ci sëñ Abdou Khadir Seck rek, jox ko sëñ Abdou Karim laa bëgg a wax, sëñ Abdou Karim Seck. Su ko defee mu daal ñuy tënkal bi njëlbeen gi, dégg nga fi ñu njëlbeenoo ci wàllu bonne gouvernance, ci côté social bi, ci côté politique, ak sëriñ Jili Bousso fi nga xam ne foofu la daaneele, nga daal ñu koy tënkal, ramasser ñu lool rek, ñu soog a jàlla ci ñaareelu xaaj bi nag, ndax dañoo lettre dañoo bëgg desuwaat ci lettre ba ma joxaat sëñ Abdou, sëriñ Modou Bousso mu sëñ Mamour, moom it ci côté social bi. Waaye daa desuwaat sëñ Modou Bousso moom it ci côté politique bi, ñu gën koo développé, jàngataat lettre yi bu baax a baax. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di tàmbali suñu nuyu ak suñu siyaar rek ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général kulima, di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaan sëñ Omar Bousso mi fi toog jotaayu sëriñ Mbàkke Bousso, moom mboolem njaboot sëñ Mbàkke Bousso gi yëpp, góor ak jigéen ak ndaw. Di beral am cant ak nuyoo nag sama sang te di yi nga xam ne moom lañ àndal ñu bokk fii ci plateau bi, di sëriñ Modou Bousso moom sëriñ Mamoun ak sëriñ Modou Bousso moom sëriñ Fallou ak sëriñ Abdou Khadir Bousso. Sëñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di siyaar comme ni nga wax suñu xarit, suñu wëlëre nga, di nuyu suñu technicien bi sëñ Ablaye Samb ak mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bi ci biir réew ak bitim réew. Di sant bu baax nag ci jotaay bi nga xam ne bokk naa ko ak suma sang yi. Xëy na sax ñun mënoon leen bàyyi rek ñu waxtaanee li nga xamante bi moo nekk ko thème bi, ndax day lu am solo ci société bi, ci jamono laaj ko trop. Waaye ki ñuy waxtaanee muy Sëriñ Mbàkke Bousso ci wàllu social bi nga waxee ak wàllu politique bi, ñu liñ ciy tënk rek mooy liñ ciy dégg rek ci waxtaan bi mooy Sëriñ Mbàkke dafa nekkoon jëmm joo xam ne ku amaloon njariñ société bi la, ndax ci wàllu social bi ngay wax dafa boole woon, ni ko sëriñ bi waxee léegi, yar ak njabootam, jàngal leen, yar ñi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, waaye te teg leen ci yoonu siraatam saxim. Waaye nag yëmale ko ci njabootam, da ko ubbi yaatal ko, daan ci dox lu baree bari ci ñi nga xam ne moom la bokkaloon ummu islam bi, ci biir tarixa yi nga xam ne mi ngi wër l'islam bi yëpp. Kenn ku ci nekk am na benn alaqa boo xam ne Sëriñ Mbàkke amoon na ko sa diggante ak moom ci ak yéwénoo ci lépp loo xam ne gis na muy loo xam ne dafay jariñ lislaam, da ko jaral mu bind ci, wax ci, dox ci. Nekkutoon rek sëriñ boo xam ne dafa jàngoon xam-xam toog benn place, comme ne ko leen sëriñ daara yi defee, ñenn ñi ma sañ a tooñ, toog benn place nga xam ne lu ñëw rek ñu ne sama yónnewu ci. Ndekete kilifa diine li mu représenté mooy ndekete moom wut amut jot, amut temps, ndax lépp loo xamante bi am na ci lu mu mën doon ci àdduna da caa war a am gis-gis, am xalaat, am sañ-sañ ngir jóg dox ci. Sëñ Mbàkke dafa bokkoon ci kilifa diine yi nga xam ne daf daan taxaw noonu askan bi, ci rawat nag ci diine ji nga xamante bi moom la nekkoon. Dana doy ci gàttal tuuti rek li ci sëñ Moussa Ka bind ci moom rek, nga xam ne moom jëlee naa kilifa yi diggante ak sëriñ bi, wax nañ ko fi mu ko ànd mi ànd ak moom, ni ko sëriñ bi doy la woon. Waaye loolu lépp rek ci doxin gi nga xam ne nga doon doxin digganteem ak askan bi ak ñi mu bokkaloon lislaam bi, bokkoon na tax sëriñ bi gën ko fonk. Waaye bokk na ñi nga xam ne moom la ñu jiite àndandoon ci kilifa yi, kenn ku ci nekk taxawaay bi nga xam ne dana ko taxaw si wet kenn ku nga xamante bi lu baree bare la nga taxawu, loolu muy ak yaatal la woon ci biir kilifa yi nga xamante bi moom la àndaloon. Waaye yëmu ci ñi nga xam ne itam ay ndaw lañu woon daan ñàkk seeni ay waajur, sëñ Mbàkke dafa am fu mu leen fare woon ci wàllu social, ci wàllu économie, wàllu lépp, nga xam ne musuñoo jooy dara diiru sëñ Mbàkke di fi nekk. Da ngay dégg sëñ Moussa Ka am fenn foo xam ne rek da koy ñetti bayit yoo xam ne dana doy sëkk ñu mën koo génne ci social bi nga xam da ko doon dund, da ko doon doxee. Da ngay dégg mu ne Mu ne sëñ Mbàkke moom du jëw, du jëwloo ña fa moom, day waare, day jàjj, kenn du ko jañoo ko xaare. Maanaam moom sëñ Mbàkke dafa nekk koo xam ne foo ko fekk mi ngi liy taxawal lislaam, di ko dundal bu baax a baax. Mu waxaa ne ku faatu ci li ñuy wax rek mooy tàggi firi jàlle sàng la, moom sang la, sàng la, jule la, jàlle miral la, sàkk la sarax, ñaanal la, ramm la, jàlle siraat, jiital la ba wan la Sayxu Bamba fil jinaane nga ne fa gus mu la si giddewaane. Saa mën a cere musu co def lu xaraam, sëng na jigéen mu ñu wuli gone bañ raam, du lekk xaq Muslim fii diini mal yatimi, du ko laal fi ni. Mu ne itam jirim yi ak miskin ya ak ñay baayo moo gàddoon seen mbir ya, moo ko baayo. Loolu lay doy sëkk ci taxawaay Sëñ Mbàkke ci société bi, ci xalaaq bi nga xam ne amoon na ko. Bu dee ci wàllu politique, ci xëy na duñ ci mën a sori, waaye lettre bi ci liñ ci dégg jàngat mooy kon ndeket Sëñ Mbàkke dafa nekkoon benn kilifa koo xam ne li nga wax léegi, képp koo xam ne yaa ngi jàng politique wala école yi nga xam ne dañ jàng politique, dafa jaroon lettre yi ñu traduire ko di ko dugal foofu, ngir li mu doon wax moom kaddu suñu borom la doon jëfandikoo ni ko sëñ wax. Waaye buy wax ak yow, boo dégg ci ñi nga xam ne xam nañ arab, ni muy waxee day mel na Yàlla suñu borom ci moom moo taxaw di wax ak jaam bi nga xamante moom la jox ay responsabilité ngir ni mu war a yore réew, ni mu ko wax léegi, ni nga ko war a laaje boo ko amee, ni nga ko war a yore, waaye boo ko yoree ba noppi itam nan nga mën a yaatalee bal ne ci réew mi kenn ku ci am ci àqam nga yemal ci lépp. Ci gàttal noonu laa ko dégg. Ca loolu sëñ Mbàkke lettre boobu lim ci def dafa jar ñu li mu ko wax la ñu dugal ci école yi, traduire ko ci mbooleem langue yëpp, ñu di ko jàng ci wàllu ci politique yi nga xamante moo xew. Ndax buñ xoolee li sëñ Mbàkke doon bañ tey, jamono ca agsi dañoo dem ba yàq politique, ndax jëmmi baat bi, ndax lépp luy dox ci àdduna politique moo ko doxal. Lépp loo xamante bi mooy moo gis mu avance àdduna, moo xam ci biir sa tàmbalee sa biir kër, lu mën di noonu, politique moo ko tax mu dox. Waaye nag ci jëmmi baatu politique nga xamante bi mooy politique politicienne bi nga xam ne moo xew ci jamono ji, li taxoon Sëñ Mbàkke doon bind lettre bi ngir bañoon nii ñu jaxasee xelu doomu aadama yi ba salteele leen politique, ba kenn amul maanaam benn kilifa dina wala koo xam ne am nga looy seexlu rek doo ko ñemee laal, ndax ñoom ñoo ko, ndax ni ñu ko jàngate. Loolu Sëñ Mbàkke doon bañ, moo taxoon mu teelu bind lettre bi, xam ne ki nga xam ne dafay laaj am réew nii nga ko war a laajee, waaye boo ko amee ba tam nii nga ko war a yore. Waaye def naa ne wax na ci nag ki nga xam ne itam da doon wut ca ñàkk bu noppee, yaakaar naa itam ñooy itam nan lañ war a mën a toppee. Xëy na moom danañ ci agsiwaat, ndax Sëñ Mbàkke bayu dara te loolu xam naa ne kilifa yi dañ ci gën a agsiwaat. Mooy waxut rek ki nga xam ne dafa laaj rek am, waaye bu amee yow mi nga xamante bi itam ba ci wax na ko ki war a am kàttam war a jug woote ji, dafa am ay responsable yu war a tax mu def ko, te loolu lépp yaakaar naa ne Sëñ Mbàkke bayu ca dara. Kon loolu mooy li nga xamante ne bi mooy lu am solo la ci Sëñ Mbàkke mu def ko ci. Te it loolu lañ ci jàng mooy am na kilifa daal diine dafa am responsabilité bu ko war ci digganteem ak jullit yi. Ci Sëñ Mbàkke ak dundam mën nañ ne guddut ci diggante xam-xamam, jaamu yàllaam, ni mu yaree, dara yàqu ko, li mu bind ci wàllu yenn xeetu xam-xam yépp ca yàqut. Mu xam ni nga ko waxee léegi système politique, doxinu politique, maanaam lii yaa xam ne am réew, waaye nag lépp nag moo teg ko ci lislaam. Ñun nag ni ñuy politique dañuy jël politique boobu teg ko ci beneen yoon boo xamante ne bii bokkut ak bi nga xamante bi moom lañ ci jullit yi waroon dundee, ndax ñun jullit yu baree bare dañoo nax, yu baree bare dañu ko salteloo, laq dàq loo, maam ragal loo ñu ko ba ragal ko fekk loolu ni ñu ko waxee ndekete fii Sénégal nga xam ne daanaka 95% ay musulman lañ. Normalement waxuñ ñu am état islamique, waaye nit diine yi ñoo waroon na ŋànk mbooleem poste responsabilité yi nga xamante ne bii mooy delluwaat ci askan wi, kenn ku ne mën a gis sa bopp. Waaye li feek ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi ñeneen ñi jiite ragaloo ñu ko, daanaka li fi xew dafa mos a jóge. Ñu ngi taxul foofu. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Jërëjëf, mu ngoog loolu moom du ma ci dolli dara, am na solo. Xanaa wax ne rek gis nga côté politique bi dafa am solo, ndax ni ko Sëriñ Mbacke Bousso waxee, lu mat a jàngat la bu baax a baax. Su ko defee ci côté social bi ci laay dellusiwaat jox sëñ Modou Bousso, moom it mu sëñ Mamoun. Sëñ Modou, xam nga social bi ni mu lettre bi ni mu nekk lettre ouverte, nga xam ne daay daf ko adressé ñëpp, ci wàllu société bi tam noonu la ko adressé ñëpp, ndax fi ne société bi ni sëñ Mbacke doon defaree loolu ñëpp dañ daa bëgg ñëpp roy ca di defar, ñi defar ci kër gi, ñi bokk tey di defar ci quartier bi, ba dëkkandoo yi di defar. Su ko defee bu quartier bi juboo, dëkk ba juboo, waaye Sénégal bu ko ñëpp defee ñëpp dañuy juboo. Soo defee bu nekkee jàmm nag nga xam ne mooy base bi, développement day yomb. Sëñ Modou.
Dëgg la, Sëñ Mbàkke Buso gis-gisinam ci politique daanaka maanaam xawut a wuuteeg gis-gisinam ci lu jëm ci société bi, ndax ñaar yëpp boo xoolee ni mu koy mualaja wala ni mu koy saafara daanaka ñoo bokk. Lépp rek comme ni ko Sëñ Modou waxee, da koy delloo ci li nga xam ne mooy base bi, mooy diine. Waaw, mooy diine. Bokk na ci loolu moom Sëñ Mbàkke dafa nekkoon koo xam ne daan defar diggante, te loolu te ku xam ma société ni mel day xam ne dëngoo ci biir société bi ci diggante ay mbokk day yàq lu bëree bëree bëree. Sëñ Mbàkke Buso nag maanaam bind na ci téere boo xam ne loolu la ko tuddee muy islaahu daatil bayn, mooy defar ab diggante. Te mu nekk lu ama am solo loo xam ne maanaam da ko daan jaral lu bëree bëree bëri, da ko daan jaral bu jaree mu wax mu wax, bu ko jaree mu jëf mu jëf, bu ko jaree mu jug dem ba ca bërëb ba nga xam ne foofu la jëf ja xewee mu def ko. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la, ndax njiit loolu la lool noonu lay mel, maanaam njiit ñi nga xam ne ñoom la jiite wala ñi nga xam ne ñoom la bëgg ñu jub, da leen a war a jaral lu bëree bëree bëri bëri. Sëñ Mbàkke Buso malgré temps bi nga xam ne amoon na ko bëriwul, ndax ñëpp xam nañu ci daara ji la nekkoon di jàngale, mbooloo mu bëree bëri wër ko. Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi mu nekk ñi nga mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk topp Sëriñ Tuubaa nekk ca mag ña. Xëy na ak jotam bëriwul woon, waaye lépp lu mu daan dégg mu soxal nit ñi ak société bi, da daan ko jaral mu xar ca mu def ca li mu man ngir loola daal di jag. Bokk na ci liñ mën a tuddee alqiyaadatu rachida ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso tamit, xër jàppoon gi mu jàpp diine. Ndax man damay wax ne problème yi nga xam ne société bi mi ngi koy jànkonteel, buñ delluwoon ci diine rek daal lépp daal di saafara. Waaw, diine mooy base bi nga xam ne doomu aadama ci la war a jàpp. Li wolof di wax ne boo demee ba xamatoo fa jëm na nga dellu fa nga jóge woon, mooy loolu. Jànkonteel yi nga xam ne société mi ngi ko jànkonteel ci lu bëree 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 bëri, Sëñ Mbàkke xamoon na ne ñàkk a dégg diine moo ko indi, ak ñàkk a dégg njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom ku xeeroon ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nga xam ne ba ni mu fi jógee gede gi nga xam ne fi la nekkoon doon fi jàngale xam-xam, ñi nga xam ne daan nañ mu Yàlla daan nañ fi ñëw muy taxawal ci ñoom xadd. Te loolu lim ci daan jublu mooy bëgg ñëpp jub, te bu daan ko def ci kanamu nit ñëpp la ko daan defee. Nga xam ne ña fa nekkoon daan nañ ci jàngee lu bëree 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 bëri. Kon loolu day baax ñu junj ko muy dellu ci diine ci Sëñ Mbàkke Buso teel na ko bàyyi xel. Nga xam ne doyloo gi ko Serigne Touba doyloo woon day wan ne Sëñ Mbàkke Buso karaama la woon ci karaama Serigne Touba yi radiyallahu taala anhuma. Loolu Serigne Touba juñ na ko ci lu bëree bëree bëri. Xëy na jotaay bi du ko may pour ñu dugg ci yëpp, waaye si moom amoon demoon na ba am garaatu dugal ku ko neex wala mu génn ku ko neex ci yoon bi. Loolu Serigne Touba may nag, te loolu lépp ko may du damay wax ne Sëñ Mbàkke Buso jegeen maanaam Jege gi mu jege Sëriñ Tuubaa ci mbokk, maanaam yitteelu ko woon loolu, waaye li ko gënoon a jegal lu Sëriñ Tuubaa mooy nekkoon gi mu nekk borom xam am mënoon a taxawee lu bëree bëree bëri ci yoonu murit, loo xam ne mënoon na faa wutu Sëriñ Tuubaa te mu mat ko sëkk.
jege na sëriñ bi ci mbokk.
Loolu day dëppoo li Sëriñ Tuubaa di wax al amalu bil ma'lum, mooy Sëriñ Mbàkke Buso sàkk na xam-xam ba am ko, waaye jëfe na ko, waaye jëfewu ko moom kese, waaye da koo jëf, da koo jëfe jëf ko ci nit ñi, mooy fexe ba lim xam mu bokk nit ñi, bu gisee loo xam ne war na koo defar ci société bi mu defar ko. Nga xam ne moom daan wax naan laa arda wala arda illa ma yurdi Allah subhanahu wa taala, man ma du ma gis lenn loo xam ne lu Yàlla gërëm, lu Yàlla bëggul la ma cay noppi. Waaw, ma cay noppi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mbàkke Buso jur a boobu la amoon, du gis lenn loo xam ne ci dafa safaanu dëgg mu cay noppi.
Kon loolu bokk na ci tamit li ñu mën a jàngee ci bonne gouvernance ci mbindum Serigne Mbacke Bousso ak ci siiraam wala ci ak dundam. Ndax Serigne Mbacke Bousso damay wax ne maanaam moom kese buñ bàyyi bu buñ tegoon ni am mbindam jàng sax si Serigne Mbacke Bousso mooy personnalité wala jëmmam, daanaka li ñuy wax lii lépp fi ne mën nañ ko jàngee ci jëmm ji. Waaw, lim bind nag loolu ñëw. Waaw, nga xam ne moom dafa bind ci lu bëree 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 bëri bëri. Te loolu comme ni ma ko waxoon sànq, ku bëgg a defar société da ngay jiital xam-xam. Nga xam ne comme ni ko Serigne Modou Bousso radiyallahu ta'ala anhu taawam daan waxee na ne Serigne Mbacke Bousso daan na wax ci lu tolloog 20 xam-xam yoo xam ne bokkuñu. Waaw, te jamono bu te génnu Sénégal gi. Kon loolu waaw, waaw, Kon ak génnu Sénégal gi kon loolu xam-xam xëy na maanaam góorgóorlu la, waaye ubbiku Yàlla wala fatxu suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ci.
La ma yéem génn gi.
Ndax Serigne Mbacke Bousso xam-xam bi mu amoon ci jamonoom, boo koy imaginer rek da nga naan nit mënu ko woon a am ci jamono boobu ak booba jumtukaay yi ni mu jafe woon ak ñun ñi nga xam ne daana Yàlla dogal na génn nañ dem ci yeneen réew yi, dañuy xam ne maanaam loo jàng-jàng da nga xam ne tolloo fii ci Serigne Mbacke Bousso ta moom génn réew mi mu nekk. Waaw, loolu bokk na ci maanaam bind li mu bind ci bind ci lu bëree bëri, bind ci fiqh, bind ci tawxiid, bind ci naxwu, bind ci tasawuf, bind ci lépp, bind ci lépp.
Surtout matière scientifique sax.
Surtout matière scientifique yi nga xam ne astronomie.
Yi nga xam astronomie.
Waaw, nga xam ne bind na ci Waaw, mi ngoog.
physique, chimie.
Waaw, loolu ñu bëree bëri firndeel nañ ko, ku ci mel ne Cheikh Anta Diop firndeel na ko bu baax a baax a baax, te kooku maanaam ku gënoon nekk scientifique ci réew mi amut. Te Cheikh Anta Diop dafa nekkoon koo xam ne Serigne Mbacke Bousso kese la respecté woon ngir xam na doyo bi suñ borom def ci Serigne Mbacke Bousso, moo tax moo respecté woon. Nga xam ne xam-xam bi nga xam ne mooy astronomie, lim ci bind mu yaatoo, waaye li mu ci gën a intéressé mooy bu njëkk ñi daan bind ci côté boobu dañ daan sukkandiku ci yeneen adilla yoo xam ne ci dëkkuñu Sénégal, comme ñi dëkk ci réew yi ñu wër, comme ci lu mel ne ay Mauritanie ak ay Maroc ak yooyu. Moom nag Serigne Mbacke Bousso bu mu ñëwee ba mu ñëwee dafa ne loolu maanaam dafa jël loolu teg ko ne maanaam ñun Sénégal dañoo war a am suñ jumtukaay bopp, sukkandiku suñ bopp, sukkandiku suñ jant bopp. Moo tax téeram boobu mu bind tuddee ko Yawaaqiitu Silaat fii taqribi mawaaqiiti salaa, nga xam ne bind na ko ci lu tolloog 33 at, sukkandiku ci jantu Sénégal. Bis bu set ci at mi dara toog observé jant bi, buy génn mu xam ko, buy soo mu xam ko. Nga xam ne bis bu ko raw ci bis boobu da koy dàq ëllëg ca at ma delsi. Nga xam ne téere boobu taalif na ko ci lu mat 33 at. Moo tax damay wax ne jariñoo gi ñu war a jariñoo xam-xam Serigne Mbacke Bousso des na bu baax a baax a baax a baax, des na bu baax a baax a baax. Ndax boo demee ci réew yi ñu wër rek, comme yu ci mel ne ay Maghrib, daanaka ñoom xëy na ñi ngi baaxantali seentu weer ba tey, waaye ñoom daanaka loolu taxul ñu kii, waaye ñoom waaw li dat yi nga xam ne mooy munaasabaat yi, ñoom date nañ ko ba teg. Waaw, nga xam ne bala moo ñëw rek dañuy génn communiqué ne bis sàngam la kii bi, nga xam ne ñoom seentu weer yooyu. Loolu rek damay wax ne xam-xamu Serigne Mbacke Bousso mate na ko, waaye xëy na Sénégal des na ñoo xam Serigne Mbacke Bousso ak tamit li day dëppoog li borom xam-xam li magum africain waxoon ne faatu borom xam-xam africain kat day yemoo bibliothèque boo xam ne da boobu dafa tàkk. Kon Serigne Mbacke Bousso jar na maanaam jot na ñu jariñu ci xam-xam bu baax. Te loolu lépp maanaam génnu ci al qiyaada ar rachida, mooy bonne gouvernance gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, génn ko ndax.
Génn ko.
Waaw, ndax koo xam ne xam-xam ngay indi, loolu mooy yaa ngi dindi ak réer, te ab société bu fa ak réer dañee rek maanaam mu daal di jag. Waaw, kon loolu day wane ne Serigne Mbacke Bousso ramz la woon, mooy symbole la woon ci xam-xam, symbole la woon tamit ci yoonu murit. Moo taxoon loolu lépp moo taxoon mu nekkoon ndamal yoonu murit ba ñu bëri ñi nga xam ne nekkul woon ci yoonu murit daan ko seeral. Bokk na ci wax ji Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo nekkoon sayxu tijaaniya fi asrihi, daan wax na la bo maanaam Sëriñ Tuubaa kat bu ma gisul woon lenn lu dul Sëriñ Mbàkke Buso mii nga xam ne dafa fees dell ragal Yàlla topp ko, lu dul loolu mu doy na ma aw lay ci ne Sëriñ Tuubaa ko matamat la. Waaw, kon loolu day dugg ci li ñu waxtaanee ba tey. Bokk na ci tamit.
Alqiyaada rachida ci mbindum Sëriñ Mbàkke Buso wattandikuloo nit ñi tooñ, ndax bokk na ci xëy na ci suñ moo dañ ci gën a yaatal ci lenn ci rasaa'il yi nga xam ne bindoon na ko ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoy colonialiste yi, ne inna dawlata laa tastaqimu ma'a zulmi daa'iman, maanaam am réew munta jag mukk lu dul ne ak tooñ dafa jóge. Nga xam ne ci loolu sax bind na ci ak xasida goo xam ne da ci doon défendre Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ta'ala anhu, bi ko colonialiste yi génnee, mu doon ko défendre ci lettre boo xam ne da koo def ci ala shakli xasida, bind ko tamu tàmbale qul lil amiri wala turhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi. Mu nekk xasida gu yéeme gu doy waar goo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso boo gisee ni mu ciy waxee rek da ngay xam ne kii du noppi ci ak tooñ, du noppi loo xam ne du noppi ci loo xam ne dafay yàq société, mu gis ko war koo wax te waxu ko. Waaw, kon Sëriñ Mbàkke Buso moom xëy na côté boobu yaatu na lool, waaye li ko gënoon a may fit woowu mooy comme ni ma ko waxoon sànq, daanu nocc ci tooñ, daanu noppi ci tooñ, ndax daan na wax daan comme ni ma ko waxee woon sànq, maanaam li may wax nii ak li may defar nii ci société bi xaaru, maanaam faaliwu ma ci ku ma ci sànni xeer wala koo xam ne yaa ngi ma ciy wax wax ju ñaaw, ndax kat dane ñaar ñii rek ñooy wuuteeg man, koo xam ne dafa doye di day mu daarante, wala koo nit koo xam ne dafay doye dal diineem. Waaw, te ñaar ñooñu kenn baaxu ci. Waaw, te man nag du ma gis mukk bidaa daal di feeñ ci ñetti nit ma nekk kaleen ñeenteel, ndax kat xëy na mënumaa mucc ci ñeent ñooñu ma nekk ka ci gën a suufe ca ñoom. Waaw, kon loolu Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu indi na ko ci ay mbindam, mu nekk lu yaatu yaatu. Kon ñu comme ñu bañ a monopoliser parole gi, dañuy taxawlu foofu ba xëy na bu kàddu gi ak si waatee.
Wallaay gore.
Ñu gën a yaatal insha Allah.
Sëñ Modou, tey moom ku monopoliser kàddu gi tam duñu la wax dara moom, ndax dafa am solo. Ñaari point rek laa ci jàngat soo ko jox sëñ Modou mi, ndax muy mën a muñuk sëñ Mbàkke Buso. Xam nga kon loolu ab soññee la war sëñ Mbàkke Buso lu mu jëf rek luy war a roy la ci génération yi topp ci ginnaaw, muy ñi sàkku xam-xam. Xam nga tax léegi réew mi kenn mënut a sàkku xam-xam, dañoo mënta muñ. Waaw, dañuy jàng ngir di xoolal fanweeri at ak nangam nga topp ko ab xam-xam ba bind ci ab téere, fanweeri at ak nangam mu topp ci xam-xam, kon ku mën a muñ la. Te loolu xam-xam kon kenn du ko am ci ay ak neen, da ngay mën a muñ. Beneen bi ci des mooy ku am pédagogie la.
Dëgg la.
Ku am pédagogie la, ndax làkk yooyu ñu wane, xam nga fii ne am na benn société tubaab boo xam ne Belgique dañoo génne woon benn kii bi ñuy wax naan xale yi li ñu leen di sëf daa bari, matière bi dañoo bari. Mu ne déedéet, gone gi mën naa jàng fukki matière ak ñeent, xamandoo ko bu nekk mu xam ci lu ko jariñ te du ko wàññi dara. Sëñ Mbàkke Buso 20 xam-xam ak nangam nga wax. Kon gis nga loolu mën naa wane ne soññe la boo xam ne lu war a bàyyi xel la. Kon balaa ñoo ubbi téléphone, xam naa dese nañu ay minutes sax, ay sëñ Modou ma bàyyiwaat la nag ci côté politique bi, ndax boobu itam dafa am solo lool. Waaw, dafa am solo. Bisimilah, moom social bi.
Kon xam naa dañuy jukkiwaat ñetti point rek ci côté politique bi. Muy dafa wax ci wàllu dictature na ma ko junjee woon léegi, wax ci wàllu guerre, wax ci wàllu ñi nga xam ne ñoom lañ jiite, maanaam kii population bi, waaw, ñoom ban rôle lañu war a am ci société bi, ci ak ci nu ñu war a jàppee président bi. Ñett yooyu wax na, xam naa ñett yooyu lañ koy tënk bala ñoo ubbi ligne bi. Bi ci njëkk dafa wax ne ala faskur lii bi an laa taxuuna nii wala taxuunu dawla al jumhuriya fa innaha mabniyatun ala al musawaat diddal istibdaadiya. Noonu la ko waxee. Dane république dañ ko tabax ci égalité gi nga waxoon léegi, contre maanaam dictature. Bi des mu ne bi an laa taqbala, mu ne ko yow ngalanu bokk na ci li nga ma mën a sante mooy bi an laa taqbala ar riswata fa innaka in irtasayta rafaxat raasi fawqa qadrihi wa xatatta xayrahu min manzilatihi. Mu ne maanaam bokk na ci li nga may sante mooy nga moytandiku ger, ndax ger soo ko defee rek yëkkati nga koo xam ne maanaam wàcce nga ku waroon a yéeg, yéegal ku waroon a wàcc, maanaam safaanee nga mbir yi. Ger danger bopp la nekk, loolu la ko wax, noonu la ko waxee ci risaala bi. Ñun li ñu ci jàngat ci bu njëkk bi maanaam mooy dictature dafa am ay ñaari façon dictature. Bi ci njëkk bi mooy maanaam koo xam ne yaatalut xalaatam, Du diglu xalaatu kenn, moom xalaatu boppam rek lay sukkandikoo. Loolu baaxut ci njiit, ndax Alxuraan moo ñu njëkk jàngal loolu, te neewoon na suñu mbàkk bi toujours day delluwaat ci diine.
Ci diine.
Waaw, wa shaawiruhum fil amri wa amruhum Shura baynahum, noonu la ko Alxuraan waxee. Waaye danger bi daa weesu foofu. Bokk na ci li muy yàq mooy maanaam nit ñi dootuñ xalaat bu yàggee. Kii diisoo du am, laaj xalaat du am, wax sa xalaat du am. Kenn rek moo fiy nekk di wax li mu bëgg, kenn ku wax mu jàpp tëj. Bu yàggee nit ñi seen bopp yi day tëju, maanaam duñ doon nit ñu xalaat. Société bi ci moom mooy yàqu, te loolu baaxut ci société. Su ku ne xam na ne loolu baaxut ci société. Bokk na ci tamit dictature ci wàllu xalaat. Li muy yàq bokk na ci maanaam nit ñi dootuñ nekk ñuy créer, duñ ibdaax. La ñuy wax ibdaax mooy di fent. Bokk na ci suñu réew yi li ko tardeel mooy fent googu moo bëriwul ci waxambaane yi. Te maanaam dictature day indi loolu, day tax nit ñi seen xalaat dootu yaatooti, dootuñ amati temps mën a xalaat, ndax toujours seen fi di day du dal. Jàpp nañ ne soo waxee wala nga génne dara, loolu sax am na ci réew yi. Réew yoo xam ne ñaari boo créé mbir moo xam ne lu kawe la ci xam-xam.
Te arrangé wul.
Waaw, dañ lay rey.
Arrangé wul.
Rey lañ lay def sax. Waaw, te arrangé wul, ndax duñ bëgg nit ñi di xalaat.
Dëgg la.
Duñ bëgg te loolu danger foo ko mën a teg. Loolu société buy dundee noonu mënut a avancer. Kon loolu bokk na ci liñ ci mën a jàngatee. Beneen façon bi ñaareel bi mooy nga jël loo xam ne mbooloo mépp ko bokk, yow nga jaayoo ko, nga féetale ko sa bopp rek. Te loolu lu tasaaroo la, xam na ne lu tasaaroo la ci réew yi. Ay gis benn groupe boo xam ne maanaam alal réew mi ñëpp seeni loxo la nekk. Yenn baadoola yi toog, ñu am luñ dundee, di sonn, di dund ci dund gu métte métte. Bokk na ci jeexit ci maanaam dictature googu ci wàllu social, li mu mën a indi mooy xam-xam dootu dundati, day xeex xam-xam. Mooy li ma junjee woon léegi ci wàllu xalaat, nit ñi dootuñ xalaatati. Day tisaare ak réew ak réer, maanaam ak réer, day tisaare ak réer. Ndax loolu boo li tax ñu koy def mooy duñ bëgg nit ñi am conscience ci ni réew mi di doxee, ndax bu ñu ko xamee rek maanaam sawara day am, maanaam révolution day am, ñoom dootuñ mën a nekk fañ nekkoon. Moo tax toujours ñoom duñ bëgg nit ñi maanaam xam li ñu war a xam dëgg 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 dëgg. Loolu moo tax dictature lu bon la. Loolu bokk na ci liñ ci mën a jàngatee. Bokk na ci liñ ci mën a jàngatee ba tey ci wàll maanaam jeexit yi nga xam ne dictature am na ko ci wàllu social, maanaam day jur ak naafeq ci diggante nit ñi, day jur ak naafeq. Ndax réew moo xam ne dictature dafa tasaaroo, maanaam ñun ci niñ ko jàngatee, maanaam ñetti façon nit ñoo fay am, ñetti façon nit. Nit koo xam ne day ànd ak président bi nga xam ne ab dictateur la, waaw, moom la àndal, lu mu wax mu ne waaw, loolu ku ne xam ne baaxut, naafeq la. Wala boog muy loo xam ne da koy jox ngir mu koy di mu ànd ak moom daal ci waaw. Keneen ki mooy ki nga xam ne àndut ak président bi, nee na kooku moom dundam dund gu métti lay doon, toujours dañ koy dàq, di ko jéem a jàpp, di ko jéem a tëj, di ko bund xataal. Keneen ki mooy ki nga xam ne àndut ak président waaye feeñalul ay xalaatam, kooku tamit nee na maanaam day toog di xaar, waaw, day toog di xaar rek naan kañ la ñu am solution pour mën a génn ci li ñu nekk. Kon ñetti nit ñooñu ñooy am ci réew moo xam ne dictature dafa tasaaroo. Bu ñu ñëwee ci jeexit yi am ci wàllu économique, dictature am na ay jeexit ci wàllu économique. Bokk na ci, junjoon naa ko léegi, mooy président bi alal jëpp ci loxoom ak ay ministre am wala ñi ko jege ci loxoom lay ne. Te loolu ku ne xam ne day tasaare ak ñàkk, comme ni mu amee ci réew yu bari. Ngay gis ñoo xam ne dañu am ba duñ jeexal, gis ñoo xam ne duñu am bu ñu reeree duñ ndékk, wala bu ñu ndékkee duñ reer. Loolu bokk na ci li koy waral mooy dictature. Te ni mu koy waralee mooy li tax ñuy def loolu mooy ngir not, gën a mën a not nit ñi rek, ngir mën a not, ndax nit koo xam ne lu mu lekk la tal te lu te lijjanti nu réew ma di doxee. Loolu ñoom loolu lañ ci jublu, moo tax dictature lu bon li cim réew. Bokk na ci itam day tasaare ak ñàkk, wax naa ko léegi, nit ñi seen dundin du baax. Kon ñu ñëw ci jeexit yi nga xam ne dictature am na ci wàllu politique. Am na ay jeexit yu bari yoo xam ne dictature am na ci wàllu politique. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne day jiite te nekk ab dictateur, toujours moom intérêt lay jiital ci intérêt nit ñi, ci intérêt nit ñi wala intérêt réew mi. Jaral na ko taal réew mi ngir mu intérêt boppam, bàyyi fale réew mi.
Loolu bokk na ci li muy liñ ko liñ ci mën a bokk na ci jeexit yi, bokk na ci jeexit ba tey ñi nga xam ne am nañ capacité mën a doxal wala mën a participer, ñoom dañ leen di soril. Loolu bokk na ci li dictateur di indi cim réew. Gis koo xam ne day jàng ba ne ar war a mën a jariñ réewam, waaye du am accès fa nga xam ne fa lañ jëlee dogal ya pour mën a wax xalaatam wala mën a jariñ réewam ci lenn. Loolu bokk na ci jeexiti politique yi nga xam ne jeexit politique yi nga xam ne dictature am na ko. Bokk na ci it ba tey loolu li muy indi mooy maanaam état bi bu yàggee du day état buy làmbatu lay doon, état buy làmbatu, ndax ñi nekk ci ñiy gouverner ñëpp mooy ñi nga xam ne xamuñ dara, ñi nga xam ne lu président bi wax ñu ne waaw. Loolu li mu indi mooy jël ay dogal yoo xam ne du baax ci réew mi, sànq alal réew mi ci fu amul njariñ, di ko def ci ay projet yoo xam ne du yóbbu réew mi fenn. Loolu lay indi mooy sorel ñi nga xam ne ñi am nañ capacité. Bokk na ci jeexit yi ba tey maanaam dañuy jënd presse bi, maanaam média bi dañ koy jënd, nga xam ne ñoom la ñu waxal seen lu baax la ñuy génne, li nga xam ne jaarut yoon ñu di leen ko nëbbal, ñu di leen ko nëbbal. Loolu bokk na ci dictateur li muy indi cim réew, te loolu day delloo ginnaaw am réew, ku ne xam na ko. Benn point bi mooy bi mu junjoon mooy ger ak loolu jara waxtaan la, ku ne xam ne lu tisaaru la ci réew mi ak ci réew ci àdduna bi sax bi am. Waaw, te moom daa am ay danse yu baree bari yu ci nekk yoo xam ne jar naa tax ñu moytu ko, te suñu bàkk bi su junj ko ci leetar bi ne woon nag li mu ko njëkk a wax mooy boo geree da nga yëkkati koo xam ne ku warutoon a yëkkatiku la, da nga suufel koo xam ne ku waroon di suufel. Waaye ñun ñu jàngataat ci amaat yeneen jàngat, te mooy ger dana tax maanaam société bi, maanaam sax adaala bi waroon am ci société bi, adaala maanaam ñëpp tolloo, ku ne am sa chance, mën a am sa chance ci réew mi. Loolu ger da koy xañ am réew. Ñëpp am chance mën a liggéey, mën a tekki, mën a jàng, mën a nekk ci condition yu baax. Loolu ger da koy ñàkk, da koy xañ am réew, ndax li ma ko waxee léegi rek day yëkkati ku wartoon a yëkk, wàcce ku waroon a yéeg. Beneen bi mooy maanaam jëmmi xukuma bi wala kii bi gouvernement bi ni muy doxee doo day yàqu. Kuñ falate ci poste maanaam na nga waroon a doxalee doo ko doxalee, da ngay jëfandikoo ger ngir la nga waroon a am foo waroon a, ci misaal foo waroon a maanaam foo nit koo xam ne dafa waroon a, ci misaal ni ñu koy gisee ci bureau, ci bureau yu bari rek, da ngay dem ci bureau di fa déposé benn kayit, ñu lay laaj loo xam ne waroo fa woon a ñàkk dara. Loolu bokk na ci li muy indi ci société bi. Day tax tamit loi yi kenn dootu ko respecté, ndax ñaare ñiy ger ci dëgg ci réew ñoom ñooy yor loi yi, ñooy mën a doxal. Bokk na ci li muy indi tamit day tax ak noonoo am ci biir nit ñi. Ñoo ko waxee woon léegi, loolu ku ñu ko def boo génnee da nga am waaw mer moo muy nekk sa biir xol moo xam ne baaxut. Ba tey bokk na ci ger bon gëm bon, maanaam du yam ci biir réew mi rek, waaye sam réew ci jëmam ci àdduna bi nañ koy xoolee da koy yàq, maanaam seen sa tur day yàqu ci sa image, day yàqu ci àdduna bi. Ñu bokk na ci liñ ci jàngat ci bon gu ger bon. Bi mu mujjee nag mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo fal président bi, ban rôle lañ am, ban rôle lañ am ci réew mi. Foofu dane ko ala faskurul yi, faskurul yi mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ko fal, ala faskurul yi yaa muntaqi bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ko woteel ba mu falu, na ngeen ma sant. Nu ngeen may santee mooy bi an tuhinuhu ala ta'miri hazal qutri sa'id, ci fexe ba réew mi dund. Loolu nag fexe ba réew mi dund mooy ñun niñ ko déggee mooy maanaam respecté maanaam loi yi, respecté constitution bi, respecté ko, ak maanaam jub ci sa ni ngay doxalee, jub ci ni ngay doxalee, maanaam képp kuñ teg ci bërëb di la fa liggéeyloo ngay xëy heure di wàcc heure te bañ a dugal njuñ njaaj ca liggéey ba. Ñun noonu lañ ko jàngatee, ak respecté waxtu, di xëy heure di wàcc heure, waxoon naa ko léegi.
Kon ci gàttal, loolu la ñu mën a tënk ci li nga xam ne jàngat nañ ko ci leetar Sëriñ Mbàkke Buso, muy leetar bu am solo boo xam ne bu mat a jàngat la, boo xam ne li ci nekk ci njëriñ daal tëkkuwut.
Kenn du ko takk.
Tëkkuwut. Kon ñu yemale foofu, jox suñ delloo la kàddu gi ba keroog muy agsiwaat, insha Allah taala.
Te jërëjëfati, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso mu Sëriñ Fallou. Am na solo, jàngat yi dafa am solo, surtout nag noonu ñu ko jàngate ba nga xam ne ñi mel ne man te seenu dégg soriwul danañ ci gën a xam nañ ciy jariñ. Te sëñ Mbacke Bousso daa wax ak ñëpp. Dafa wax ak ñi yor nguur gi ak ñi jiite.
Ñu jiite.
Fi nit ñi jiite sax léeg-léeg ñu topp ci rajax rajax ji rek ba duñ xam sax nu ñu war a taxawee. Waaye ñoom de beral nañ leen wàll ñoom it ni ñu war a taxawee. Lu am solo la. Su ko defee dese nañ lu mat ay 7 minutes wala dara bala ma ubbi téléphone bi rek. Su ko defee damay joxaat sëñ Jili, ndax moom dafa nekk fa am solo ci daayira bi, ndax wax na daayira bi dama ma bëggoon xam ndax dafa yem biir Guédé kese wala mën naa tasaaroo, ak seen objectif lan moo ko tax a jóg ginnaaw màggal geeg loolu nga xam ne ñi ngi koy jàpp ci liggéeyub sëñ Mbàkke Bousso bi li leen sëriñ bi de sas. Ginnaaw loolu lan mooy objectif am yoo xam ne mën naa gën a yaatu ñu xam ko bu soobee Yàlla.
Waa koy, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci kaddu yi nga xam ne jib na fi, ndax mel na ni xam-xam génn na fi.
Dëgg la.
Te itam lees mën a dégg la, ndax wax ji ko Sëriñ Modou wax ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñi ngi toog seen wàllu gis-gis ci njàngaleem Sëriñ Mbàkke Bousso, wax nañ ko ci olof yu leer naññ yoo xam ne ku ko dégg di nga mën a àggaleel wax ji sa bopp. Waaye li ma ci gën a yitteel bokk na ci li mu wax ci wàllu waxtu yi nga xam ne dañuy fal lu mel ni gouvernement ba noppi ñuy sànq waxtu yi te duñu xëy heure wala duñu wàcc heure.
Wax nga dëgg de.
Loolu lu mat a jàngat la, ba tax na Serigne Mbacke li tax mu defar montor bi nga xam ne da koo defar ngir mboolem penc yi ci Touba, foo ci dem fekk ko fa.
ci réew mi
Mel na ni ñun bi ñuy nekk tout tànk 88 nekk ci daara ji kër sëñ Seexum Serigne Saliou, daanañ dégg Serigne Soxo bu fu midi mësaan a jot ci waxtu Serigne Mbacke Bousso day sone.
Day sone.
Sone googu bi ma xamee li ci Serigne Soxo bu jublu woon yàggut. Daanañ bàyyi xel ci ne saa buñ ko mësaan a dégg raxas suñuy ndab gaaw dem yalwaani.
Waaw waaw ndeysaan.
Waaye ndekete fu midi mësaan a jot ci Sénégal, Serigne Soxo bu dina ko signalé. Nga xam ne man bokk naa ci ñi nga xam ne li ñu gëm mooy waxtu wi nga xam ne Serigne Mbacke Bousso bind na ko, mbooleem rajo yi dañ ko war a am. Saa bu jotatee ñu déclaré ne waxtu wii midi jot na ci Sénégal, beneen heure jot na ci heure traditionnelle bi.
Universel ak temps nangam.
Temps universel bi, waaw. Loolu lu ci mat di bàyyi xel la, lu mat di jàngat la, ndax fi mu nekk nii nit ñi fàtte dalee na yomb. Moo tax Alxuraan di wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfaxul muminin. Kon fàttali konte dafa mënut a ñàkk. Boo gisee waxtu julli yi juróom, waxtu wu ne ñuy joxe ci jàkka yi ak barab yi ngir di fa daje di julli waxtu yi juróom, yërmande suñ borom moo ci lalu. Te loolu lépp boo ko xoolee ci Serigne Mbacke Bousso, li tax moom mu jël xam-xamam ak dundam ak léppam dëgmal joyal ko jëmale ko ci jaamu Yàlla, ak itam fàttali nit ñi seen bopp yu mel nii rek ak bañ a sànq waxtu moo taxoon mu def ko. Ndax boo ko seetee waxtu yi nga xam ne dañuy wax ne ci la midi di jot ci temps universel bi day guddi lool. Waxtu yi ñuy wax ne ci la xëy di jot 8 heures, 8 heures ci Sénégal dafa naaj ba mu ëpp. Kon yooyu lu mat di bàyyi xel la te mat di fàttali. Mu mel ne li ma laaj dinañ sawar ci tontu ko lool, ndax daayira bi nga xam ne moom la ñuy woowee Sulamul Wusul day daayira boo xam ne li tax sëti Serigne Mbacke Bousso yi ak sëtaat yi amal ko dafa bokk ci yaatal. Te ku ne xam ne Serigne Mbacke Bousso waxuma la sax maanaam ci liggéeyu Serigne Touba bi ak lislaam ji ni mu ko yaatale ci réew mi ba mu daj ko kàpp, waaye yaatal gi dafa àgg ci njabootam gi, dafa àgg ci ak mbokk, maanaam ak mbokk gi nga xam ne nii daana ko doxal ba mbooleem fu am mbusoo bi mës a nekk ci réew mi sol na aw dàllam dem seeti la. Loolu bokkoon na ci rôlam bi nga xam ne daana ko dox. Ba tax na amul kenn ku nuy woowee am mbusoo bi ci réew mi te Serigne Mbacke Bousso bindul ci askan woowa wax ni ñu demee ci càllala gi. Ndax koo xam ne nii da ngaa bind li ko commencé ci Serigne Mbusoobe ba ci soxna Fatima radiyallahu anhu bintu di doom ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku xam nga ne ak mbokk ñoroon na ko, te xam nga ne moos ak njabootam mënuñoo teggi seen tànk foofee ko Serigne Mbacke tegoon.
Ba tax na daayira bi dafa yaatal lool, ndax du koo xam ne da ngaa bokk Gede rek, waaye képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñu kàddu tey jii ñuy wax ci waxtu wi ñuy waxee, te Yàlla dogal daayira bi nga bëgg cee am dara loo ci xam, bu fekkente ne jaar nga ko fii ci rajo bi, dinañ la wax fu Gede nekk, dinañ la wax ku jiite daayira bi, dinañ la jox numéro boo xam ne boo ci wootee mën a jot njiitul daayira bi ngir boo ñëwee mën cee bokk. Bàyyiwuñ ab baay peel, bàyyiwuñ ab commerçant, bàyyiwuñ ab maçon, bàyyiwuñ menuisier, bàyyiwuñ mécanicien, bàyyiwuñ ab taalibe. Képp koo xam ne nii am nga yéene yi ñu ànd liggéey Touba, sofu ci liggéey bi Serigne Mbacke Bousso doon liggéeyal Serigne Touba rek, woo nañ la ci daayira bi ngir nga ñëw mën cee bokk. Ba tax na yaatal gi moom amul ab app, amul itam fu mu yem. Mu mel ni bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal nag te moo taxaw ci suñ kanam, day bis bu am solo boo xam ne yitteel nañu lool, muy màggalug Alxaaji Serigne Mbacke Bousso gi nga xam ne moom la jóge woon Makkatal Mukarram, àndoon ci ak Cheikh Mohamed Fadal. Bis boobu, bis bi nga xam ne moo koy jiitu muy gaawu bi, waxtaan wi nga xam ne war nañ ko faa def, dafa mel ni sët yi ak daayira bi dañoo yëkkati alal ju am solo fas ko ci yéene def. Mu mel ni am na ci ñoo xam ne itam dañoo volontaire jël seen addiya def ko ci. Ñooñu ñëpp nañu xam ne addiya ji agsi na, nañu xam ne yéene ji agsi na, te itam nañu xam ne lépp luñ ci def ñoom lañ ko defal. Waa bitim réew itam ñu di leen sant bu baax a baax, cant goo xam ne am na àpp waaye amutub yemukaay, ndax li ñu man ak li ñu mënut lépp def nañ ko fi. Xam nga fi mu nekk nii li tax Serigne Mbacke Bousso waxtaanee ko am solo mooy sëriñ bi dafa xam ne Serigne Mbacke Bousso ko démocrate la.
Dëgg la.
Ci wàllu adduna ak ci wàllu social ak ci wàllu ak mbokkoo, ndax ñi nga xam ne dañoo jege woon sëriñ bi bari na ci nekkin woo xam ne nii daanañ ko nekk ci biir famille bi. Ñu mel ni ko xaw a xat, waaye Serigne Mbacke day dem génne leen ci ruq ya ñu nekk, wane leen ba ñëpp gis leen, mu waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi am lu mu leen cërale ci yoon wi. Loolu yàgg nañ ko cee dégg te siiw na. Kon nag ñu xam ne ku mel noonu nag bu fekkente ne ci moom ngay jofe, ci moom ngay sooxe, ku mel noonu sooy ànd ak moom da ngaa war a yaatal lépp loo xam ne nii liggéeyu lislaam la, nga yaatal ko comme ni ko lislaam yaatale, te bañ koo xatal, ndax lislaam daraam xatul.
Wallaay gore.
Wasalaamaaleykum. Kon ba ci kanam ñu dellu si waat àggale yeneen tomb yi.
Daañu dellu si waat. Waaw kay, tubaarkàlla sëñ Jili, xam nga mbokk itam dañuy am yéene ak pas-pas bu bokk ci jotaay bi, ndax xam nga kuy waxtaan sëñ Mbàkke Bousso ni nga waxee léegi di yaatal am noonu la ko ñëpp soppe. Ku nekk aw bëgg cee barkeelu, moo tax ma bëgg ubbi téléphone bi ba ci kanam tuuti ñu jël mbokk yi. Nuyuwaat bu baax sëñ Ablaye Samb mi nekk ci technique bi nga xam ne saa su ne ñooy ànd jataay bu mel nii. Mbokk yi, 88 la 628 13 37, 88 628 13 37. Képp koo xam ne am nga yéene wala pas-pas ñëw ci jataay bi rek, mën ngaa jël numéro bi, su ko defee ñëw ci jataay bi nga xam ne ñu ngi waxtaanee Serigne Mbacke Bousso, waaye jël ab thème boo xam ne bu am solo la, bu dëppoo ak jamono, muy bonne gouvernance, di ko waxtaanee. Bu ñu waxtaanee bonne gouvernance, dafa mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi, ma jël ko te ñëw. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum bu baax.
Waa kay, ku baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ana waa kër gi, tur bi ak foo ñuy woowee?
Maam Thierno Dieye Guédé.
Maam Thierno Dieye Guédé.
Waaw, Kër Baye Cheikh Dieye, sëñ Modou Bousso sëñ Mamoun moom xam na moom.
Waaw, maam Thierno Dieye, waaw, bisimilah maam Thierno.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Dieye.
Waaw, waxtaan am na solo lool wax dëgg Yàlla. Yàlla ñu Yàlla def dégg ak topp rek.
Amin.
Ñaan suñ Modou, ñaari suñ Modou yooyu.
Ñaari Amin.
suñ guddal seen fan. Seen xam-xam bu baax a baax a baax.
Ah, amin waaye.
Waaw, wax dëgg Yàlla lépp teg na ci yoon wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg la de, ndeysaan.
Waaw, Thierno Dieye Kër Baye Cheikh Dieye moom xam naa boori kër sëñ Mamoun bi, daara sëñ Mamoun rek xam naa.
Daara sëñ Mamoun, sëñ Thierno Dieye, waaw. Ne waaw, ñoom sëñ Modou xam na, waaw, mu ngoog waxal ak moom, nee na waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax kay.
Waaw kay, mu ngoog, dafa mel ne génn waaye am na solo. Kon sëñ Maam Thierno Dieye, mu ngoog, mbokk yi xam nañ la bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal tey, am mbégte bu baax ci kaddu yi ak dugg bi, tubaarkàlla macha allah. Kon mu ngoog, ku bëgg a def ne sëñ Maam Thierno Dieye, 88 la 628 13 37, 88 628 13 37, sëriñ Maam Thierno Dieye ak mbokk yi bëgg a def ne moom. Kon ñu ko rek gis nga bonne gouvernance dafa doon thème boo xam ne dafa dëppoo ak jamono, waaye sëñ Mbacke Bousso nag andi ñu ci jàngat moo xam ne ñi ngi jàppoon na ñun ci wàllum gouvernance ak nii ko tubaab bi di tëggee, jàppoon nañ rek ba nit ku weex ñu ko mën a jàngal wala moo xam dayo bi, waaye ndekete sëñ Mbacke Bousso te am na baat boo xam ne soo ko waxee mu mel ne ñeneen ñoo ko moom, waaye mën nañu wax ne sëñ Mbacke Bousso ndekete intellectuel la, intellectuel la. Mbokk ngi ci ligne bi, salaamaaleykum. Waa kay, ku baax.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Kii de mun Njaay Gédé lañ koy wooye.
Waaw, kooku de sëñ Modou Ndiaye Guédé. Sëñ Modou Ndiaye, bisimilah.
Ah, sëñ Ahmadou.
Maa ngi lay ziare tey bég bu baax de.
Ah, ku baax, kontaan naa de.
Alhamdulilah.
Kontaan na dinaa sa laay wax.
Waaw, ndeysaan.
Kontaan na dinaa, ñu ngi waxtaan ci koo xam ne nii ci moom. Ñëpp dañ cee war di waxtaan fu mu toll.
Dëgg la.
Ñu ngi siyaar nag ci suñu sang yooyu nga dalal.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci moom waxtaan woo xam ne kenn ku nekk maanaam ci boppam war nga koo teewlu.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñu borom fay leen. Suñu borom guddal seenu fan.
Amiin, ñu bokk ko.
Te seen yéene ci sëñ Mbàkke suñu borom àggale ko ñoom it.
Ndeysaan, barkala.
Waaw, te nu ànd ko ak ñoom.
Amiin.
Ndax ñun amuñu lu dul Gédé. Amuñu lu dul kër sëñ Mbàkke Buso.
Ndeysaan.
Kon nag sëñ Ahmadou, boo fi nekkee nii ànd dalal suñu kilifa yooyu. Yéen ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal. Suñu borom fay leen.
Wallaay gore.
Waaw, suñu borom defal leen xéewal yu kawe seen jot rek.
Amiin.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daal xol yëpp sedd na tey jii.
Xol yi sedd na de, loolu di dëgg la.
Waaw, xol yëpp sedd daal.
Waaw.
Ñu ngi surtout maa yow Ahmadou, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Ndax yow yaa ngi yaatal te xataloo dara.
Ah waaw, amiin waay sëñ Modou. Tarkal.
Kër goo dugg. Kër goo dugg rek da ngay jàpp ne ci yow foofa nga bokk.
Wallaay gore.
Waaw, kon nag ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba suñu borom jàppale la.
Ah waay, amiin waay, ñu bokk ko waay.
Waaw, tan bokk ko, baax na, jërëjëf. Dañ doon siyaar nag rek, doon feeñal suñu yéene.
Sama xol sedd na sëñ Modou Ndiaye.
Waaw, dañ doon feeñal suñu yéene rek waaye moom Xol daal sedd na.
Jërëjëfati Ndiaye. Jërëjëf.
Waaw kay Dieng, jërëjëf.
Tarkala.
Yàlla na suñu jàppale.
Amiin.
Baax na, jërëjëf.
Ok, sa njëli kii sama wëlëre la. Waaw, bu baax, nga xam ne de njaboot sëñ Mbàkke bu sa la bokk. Maa ngi koy jaajëfal nuyu soxna Maam Jaara Ndiaye, soxna Seynabu ak soxna xar yi nga xam ne ñooy ay njabootam, muy taalibe sëñ Mbàkke Buso bu yéeme. Waaw, ku amul taalibe te baax lool gore. Waaw, jërëjëf sëñ Modou Ndiaye, am naa mbégte bu baax. 88 628 13 37, 88 la 628 13 37. Waaw, bisimilah. Sëñ
Ok, moom xam naa ne ku mel ni Serigne Modou Ndiaye moomu. Comme liñ doon wax léegi ci wàllu daayira bi. Ndax dañoo soxla ay bonne volonté yoo xam ne maanaam dañuy ñëw ngir takku laxasaayu ngir ñu fas yéene liggéey jàppale sëriñ bi ci dëkk bi.
Dana ñëw de.
Lu toll ni lu mel ni war may dëkk bi. Ak itam li nga xam ne war nañ ko wormaale armeel yi dëkk bi. Ndax dafa mel ni maa ngi dégg léegi sëriñ bi sax di wax ne ajjuma incha allah dañoo war a bay armeel yi. Setal ko incha allah.
Waaw kay.
Léegi su ko defee.
Sëñ Taxaat, ma jël mbokk bi te dellusiwaat jox la kàddu gi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ahmadou.
Sëñ Balla.
Maa ngi siyaare la ñaanal.
Jëngembe.
Di siyaare sëriñ Soso nga dal di ñaanal.
Wallaay.
Ak bu maa ngi lay teewlu waxtaan booy wax rek maa ngi koy teewlu.
Waaw, loolu de moom wér na.
Di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Aliou, Yàlla yàgg ci lool, Yàlla.
Amiin. Barke sëñ Jërëjëf sëñ Balla Dieng, kooku moom kenn la ci émission bi, moom it mu ngi ci corniche daara.
Yàlla na ko yàgg te wér, jërë ngeen jëf.
Noonu ma ko waxee ne émission boo def maa ngi koy teewlu, waaye loolu moom Yàlla def na ko moom, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf sëñ Balla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ma bàyyi la nga eggale ci armeel Touba yi li nga doon wax.
Waaw, armeel yi Guédé yi dafa mel ni maa ngi dégg léegi sëriñ bi doon ci woote ab yëgle abo mbay ngir ajjuma incha allah ñu setal ko. Bu ko defee itam képp koo xam ne nii taalibeeb sëriñ Mbàkke Buso nga dëkk ci li nga xam ne mooy moom mooy Guédé ak li ko wër, soxla nañ nit ñoo xam ne dañuy volonté wu ngir ñëw ñu ànd liggéey dëkk bi ngir jàppale sëriñ bi ci wormay dëkk bi. Lu ci mel ni jumaa yi Guédé ji nga xam ne waxtu ajjuma ñaare tali bi fa jaar tax na penku bi ak sowu bi ñaare buñ tollee ci waxtu julli day am ay boroomi sareet yoo xam ne duñ bàyyi xel julli gi, ak boroomi oto yoo xam ne duñ bàyyi xel julli gi, ak boroomi moto yoo xam ne duñ bàyyi xel julli gi. Ñoo xam ne nii bu waxtu julli yu jotatee, lu ci mel ni daayira yi nga xam ne ñi ngi fi tey taxawu dëkk bi ak li ko wër, rawatina waa kër Serigne Sadeex Ñang ak waa kër Serigne Abdourahmane Ñang, loolu ñi ngi leen di tàllal loxo ngir bu waxtu julli jotatee ñu am ay éléments yoo xam ne dinañ ñëw ngir mën a baare tali bi diggante koñu kër Serigne Abdou Karim ak koñu jumaa ji ak koñu école bi ak koñu kër Sëñ Daam, nga xam ne waxtu woowu bi nga xamee nodd na nodd gu njëkk ba keroog ñuy sëlmal dañ koy baare ngir maanaam buñ jullee ba pare soog koo ubbiwaat, ndax war may julli gi itam ak teewlu gi mën a nekk.
Wallaay ko.
Waaw, loolu ñu ngi koy dagaan mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kaddu tey rafetlu ñi nga xam ne ñi ngi dugg ci émission bi.
Tey.
Jërëjëf.
Am na solo de, wallaay soññe ba am solo, ndax gis nga da ko sëñ Sidi Maxtaar waxe woon rek, nee na ajjuma moom daa bëggoon nit ñi def ko bisu repos boo xam ne ku ci nekk boo xëyee, boo fekkee mënoo bañ a xëy, boo xëyee ba midi wala loo jàppoon nga bàyyi ko te dem julli ji. Kon ñii jaar ci mbedd yi di bay xaw a Yàq sax dara ci li nga xam ne moom la ñuy def. Ñoom dañoo waroon a bàyyi loolee ñu def te duñ julli ci ñoom lañ war a def. Ñoom waru kenn waroon di wut ay sécurité gi mel noonu. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon kenn ku nekk la nga war a def xam nga ko, jarul ñuy wut kenn ku daan defal dara. Bu heure julli bi jotee, julli ji, boo mënta julli nga gaari soto, bu ñu sëlmalee nga soog a dem. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla. Waaye boo fexee nag ba sa morom wut di la jàngal nag, loolu nag ku nekk war na ko bañ, rawatina ci quartier boobu nga xam ne kii ñuy waxtaane, pencum kii ñuy waxtaane, nga xam ne dégg ngeen lim daj ci diine, lim ci daj, ah, nga xam ne sëñ bi doon na ko wax léegi naan ragal Yàlla gu méttee tax mu toll noonu ni mu toll. Ah, xam nga loolu nag wax dëgg Yàlla kooku mat naa warmal dëgg dëgg nag. Jërëjëf. Kon 88 628 13 37, ma jox kàddu gi rek, su ko defee waaw ñu daal di wéyal xaarandi auditeurs yi. Auditeur bu dugg rek ñu jël ko daal di wéyal waxtaan wi. Sëñ Karim Seck, naa la joxaat kàddu gi, su ko defee yow nga ñëwaat ci jataay bi. Ma xaar mbokk yoo xam ne bëgg nañoo tàbbi ci jataay bi rek ci 88 628 13 37. Bisimilah, sëñ Abdou Karim.
Ok, jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu lay nuyu di la nuyu baax a baax. Xëy na ci ñun ci wàllu jàngat bi sëñ Modou mi doon wax léegi rek ci wàllu guerre bi nga xam ne moom moo am ci jamono.
Waaw.
Ci sëñ Mbàkke bind doon ci bind di wax wàllu dictateur li baaxu ci am réew. Sëñ Modou indi ay jàngat yu am solo. Ma tënk man ma jël ci benn poñ rek muy wàllu guerre, ndax gis nañu ne fi ñu toll nii li sëñ Mbàkke doon bañ ba du ko bind, dafa mel ne dañ ko déggut, wala njàngale moom soññe boobu dañ ko déggut.
Dégg ñu ko, wax nga dëgg.
Ndax dafa mel ne fi jamono toll, gis nañ ci wàllu ger rawati rek su dëkk bi ñu nekk rek. Ndax ci gàttal rek, boo jógoon tey ne maa ngi lijjanti ci dara wenn këyit woo xam ne tey da maanaam sa sañ-sañ la boo xam ne ndax yow yaay jël sa carte, jël sa baat, jël sa alal, jël sa sécurité, jël sa koom-koom, lépp nga jébal ko ay loxo yoo xam ne ñoo la waataloon ne dana la ko yor, sécurité la ko. Nga jóg nga am benn bulletin de naissance rek, mën naa ko tudd sax.
Kayitu juddu képp.
Nga jóg ne xaaral ma dem li wuti ko. Te mu nekkoon loo xam ne nit ki su xëyul rek automatiquement war ko war mën a am. Ci dëkk bi ñu nekk nag, mu bokk li gën a gën a gën a gën a jafe ci dëkk bi ak yeneen yeneen këyit yoo xam ne.
Waaw.
Mu mel dafay am ay li ñu tuddee ay courtier laay sañ a wax, ñooñu mooy lekkkati ger yi, ñoo xam dañuy tëdd ci penk te ñu taxawet yi. Kayitu judd boo xam ne xëy na benn timbre nga ci waroon a ñàkk, nga dem ci laaj ay 10 000 francs wala 15 francs wala 20 000 francs, ca ñi nga xam ne ñooy yor wàllu saytoo ñu xam nañ ko bàyyi ci loolu. Kon léegi ban système lañu war a mën a teg ba loolu jóge fi?
Bii rek.
Mooy bi Sëñ Mbàkke Buso wax. Bu ñu demee ci wàllu dictature ni ko sëñ bi waxee léegi, kon dafay mel ne ba tey it dégguñ njàngalem Sëñ Mbàkke Buso, ndax bu ñu xoolee ci réew yu bari ni muy doxee ba suñu réew mi nga xam ne ci la nekk, ci lañ sañ wax, ñun liñ maanaam ci dictature bi ñu dund moo gën a metti sax yeneen réew yi li ñu dund. Ca suñu wax, suñu wax loolu mooy Sëñ Mbàkke wax day wax ci wàllu diine. Ñun ñi nga xam ne nitu diine la ñu, nañu seetaat suñu bopp ñun ci cëru diine ci suñu Sénégal gi, ban cër lañ ci jox wàccuwaay nitu diine yi. Mu am cër yu bari yoo xam ne dañu ko xañ. Mu mel ne ma tudd ci benn bis bi mooy bisu vendredi ajjuma bi nga xam ne tey musulman yi ñoo ko moom, muy bis boo xam ne li ci aju ci ay yiw ki nga xam ne toll amul luñ ko benn bis boo xam ne mu nekk bisu feet boo xam ne war nañ ko war a may Sénégal ca ci ñu ko war moom, ñu jël samedi ak dimanche. Te loolu beneen système ak fi tegoon.
Dañ koo doon ci tubaab.
Dañ ko doon ci tubaab bi, ñu jox ko tubaab bi ñu koy noppalu. Waaye musulman bi nga xam ne moom jullit la, ci sëñ Mbàkke li wax lépp donc moom l'islam tax moo tax muy wax, ñun ban cër la ñu cër la ci semaine boobu amuñu ko. Kon loolu dictature la. Ba ci des muy suñu koom-koom bi ñu am, mu tàmbalee ko ci wàllu mbay mi mu tudd léegi. Ñi nga xam ne ñi ngi dund ci wàllu mbay ci Sénégal tey, ca dañoo wax ne bonne gouvernance bokk na ci nga bay dundee. Ndax ñun li ñuy bay ñi ngi koy dundee? Déedéet. Ndax gisuñ suñu bopp ñun lu ñu mën a doy, lu ñu mën a mbay moo xam ne dañ ko mën a consommer moo doy suñu réew. Waaye am nañ ndox mi, am nañ suuf si, am nañ jaww bi, am nañ lépp. Lan lañ manqué mooy système bi.
Am jant bi.
Am jant bi, am lépp. Système boobu nag ca ñun ñoo jël suñu am-am, jël suñu comme lépp jox ko ñenn ñu yor na ko, waaye delluwuñu àq. Dafa jotoon tey Sénégal bu ñuy fal lu mel ne ministre bi yor wàllu mbay mi, mais nañ ko tànn ci baykat bi. Buñ jàpp ne jàngkatu nasaraan bi rek, am na ñoo xam ne jàngu nasaraan mais jàng nañ arab wala jàng nañ yeneen langue yoo xamante bi mën nañ cee doxal ay mbir yu bëree bëri, ay doctorat yu bëri ñu ngi fi. Tey lan moo tax ñu ne dañuy jël benn langage boobu rek, donte dëgg nañu mënuñu coloniser, mais boo ko amut Wala boo ko jàngut yow moom ak benn diplôme boo mënee am seen yónni ko ci, loolu bokk na ci dictature. Kon nañu delluwaat ak boobu ñi am ñi nga xam ne nit yi diine lañu. Ci sëñ Mbàkke Buso bind ci lu baree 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 bari. Ministre bi nga xamante ne bi dama mas a toog benn formation bu ñu war sa woo ñu toog, benn waay dikk karawaatu ba taxaw ne dañuy jàngal am mbay, mbaykat boo xam ne yow lu ma 30 ans, 40 ans, 50 ans yaa ngi koy bay, xam suuf, xam jiwu, xam engrais, xam suuf su baax, xam joor, xam jànj, xam lépp. Mu koo xam ne musta bay, bind ci këyit la ko jàng.
Théorie.
Ak si nga toog mag ñi ay moromi baayam, moromi maam toog, moo ne kuy bay nii lañuy bayee gerte, nii lañu may dugub. Maam nax boobu yi nga xam ne ay théorie la te ñi pratiquer man ko mu nekk, loolu dafa bokk ci wàllu dictature. Est-ce que ñu bari itam ñu ngi koy sukkandiku ñun ci wàllu benn diplôme ci Sénégal, réew la moo xam ne ci wàllu ger mi wax diplôme yu bari dañ koy lijjanti. Am na ñu bari diplôme yoo xam ne yéen am gis nañu ne seen capacité aggu ca.
Dañ ko lijjanti. Defar seen CV loolu.
Jeex na, defar seen CV, présenté ko Waaw, fay ay xaalis ci loolu lépp mooy wàllu ger moo ñu lor di li suñu wax léegi.
CV bu baax.
Kon société du mën a dox, du mën a avancer mukk. Fan la ñuy mujje ci tañaxu mooy gën wax léegi, fenn fu nañu fa làmbatu. Ñi nga xam ne am nañu xam-xam sañ a wax ku néew ca am seen dignité, jàng seen xam-xam ba xam ne kii mën nañu ko liggéey, dañ ko teg à côté ndax soxluñ ko. Loolu dafa bokk mooy ci li dictature. Kon loolu moo fees del jamono. Kon ci wàllu mbay mi tey fi ñu toll, nit ñi taw na suñu borom tubaarkàlla macha Allah, àll bi mais duggal ci àll bi mbooy yi moo gën a yaatu actuellement tey li nit ñi ji. Ana jiwu bi fan la jaar? Ana engrais yi? Ana matériel agricole yi nga xam ne dañ ko war a joxe? Ñan lañ ko jox? Ñi am doole lañ koy jox, mooy li wax ger yi, ñu jël ko di ko jaayaat. Mais baykat bi nga xam ne day bay, kenn jox ko engrais bu ko doy, kenn jox ko benn matériel mën na ko bay. Est-ce que bu ñu jëloon ci biir sa Sénégal bi ñu génn ci lu am solo joxaat ko baykat yi, donte dañ leen koy lebal, tegal leen ko ci ay prix yu baax yoo xam ne bu ñu bayee dañ ko mën a jëndaat, ñoom mën a jëndaat kii bor yi, jox leen ay machine, jox leen ay tracteur, ci teg ko ci ay situation yu oyof yoo xam ne dañ ko mën a fay, ca fekk leen nag fa ñu bàyyi jox leen ko. Waaye ni ma ko sañ a wax, benn ministre boo xam ne wala benn homme de politique boo xam ne wala benn kilifa goo xam ne dafa mën a ab loxoom daa gudd mën lijjanti, ñu jël ay tracteur nan dugg ci dëkk bi, man du ma sori, nan dugg dëkk bi, kër yu bari ñaata tracteur yu bees ngay fekk ñu gaare, kenn béyu, kenn liggéeyu ko. Ana baykat yi ne ci àll ba di sonn, di guddi, di jël seen addiya di ko indi? Ana ñi nga xamante ne bi Yàlla dogal na ba ñu dalee liggéey di jariñ seen réew, di bay am dugub di ko dunde, di am mboq di ko dunde, di am gerte di ko jaay, di ko def diw di ko dunde, ñooñu gisuñ kenn ku leen jàppale. Kon dictature bi ñu wax ci ni ma ko dégg jàngat boobu dafa mel ne dafa actuellement dafa posé wu ñun suñu réew. Léegi nag ñun askan bi, ñun ban jàngat lañ war a mën am wala ba ban solution la ñu war a am ngir saafara loolu? Loolu nit comme ni ñu waxee léegi, nit ku ne am nga ci part de responsabilité. An responsabilité ban nga am mooy kenn ku ci nekk lay sa xam-xam yem, la sa man-man yem, ak ci ni nga mën a donte sensibiliser sax ñu def ko ngir jéem a dindi système yi nga xamante bi ñoo ñuy lor, dañu ko naxee, indil ñu muy système dawaay indil, bàyyi ñu fi, bàyyi nag système yu baax yi nga xamante bi moom la fi suñu mag ñi jaaroon. Ndax bu njëkkoon xoolal mag ñi liñ daan dundee, dañoo wiroon ci liñ daan bay daan lekk, ca dañ daan bay lu am solo di ko di ci denc ay at, te nam daan tawe ba léegi dañoo tawe, suuf si ba léegi mi ngi fi. Kon ban changement mu am mooy ci matériel bi ak jiw bi. Kon loolu état moo ko moom, ca it ñun ñoo leen ko jox, nañu ko delloo. Ñoo ngi jéglu baax nag, foofu la ñuy tënk ci wàllu dictature bi ak wàllu ger. Ger moom nag moom moo yàq réew mi. Actuellement fu waay dugg ci Sénégal demal loo bënn lijjanti ci Europe xaalis te mu nekk sañ-sañ, kenn lu ko lijjantil, ki yor xaalis lu ñu ko lijjantil. Loolu nag bokkut ci li nga xam ne mooy doxal société bi, bokkut ci doxal réew mi. Ca loolu Sëñ Mbàkke bi su doon bañ ba taxul bind ci. Kon nag képp koo xam ne am na kàddu wala am nga baat wala am nga sañ-sañ, war nga ci bind, jóg ci, wax ci, dox ci, ca xamante bi kilifa di nit loolu rek lañ koy doyee. Ñoo ngi jégloo ba kàddu gi sawaat. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu.
Jàngat bi am na solo de. Waaw, lii yëpp day wax dëgg Yàlla jàngat bu am solo la. Mbokk yi, mu ngoog, dégg ngeen jàngatu sëñ Abdou Karim Seck, muy jàngat bu am solo ci wàllu dictature ci poñ boobu, ndax sëñ Mbacke dafa laal poñ yu bëree bëri. Waaye ger moom kenn ku nekk li ñu wax nii, kenn ku nekk moom mën na koo seeral boppam moom. Waaw, kenn ku nekk mën naa xam ne ndax ñun ñi te li ci doy waar mooy da ngay ger ndax mënoo cee ñàkk bañ a ger, mënoo ñàkk bañ a ger moom. Waaw, da nga naan la boo bëgg foo mën a boo bañee rang, ndax sénégalais moom it wax dëgg Yàlla dañoo bëgg lu yomb it nag, nga bëgg lu yomb lool. Rang fi mu ne benn nit képp soo ko fekkoon ci guichet mu taxaw, ñu ne la ticket 230, ku nekk fi ñu ne 229, da ngay bëgg sax kooku fexe boo amoon say dagg ñu dagg ko sax jël la. Waaw, moom duñ xaar mukk, soo duñ patient.
Su ko defee nga daal di làmb sa poos donte 20 la. Ba pare li ma gën a naqare ci gerub Sénégal, xoolal ni ñu ko tuddee nuyoo murit. Nuyoo murit la ñuy wax. Wallaay da ah waaye saa da ngay nuyoo murit. Te xoolal ni jikko ji mu yàq. Ba pare ñu tuddee ko nuyoo murit. Waaye bàyyi leen, du nuyoo murit. Déedéet, du nuyoo murit. Ok, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Wax dëgg Yàlla, lii nag bu ko réew mi da waxtaanee, xam nga sëñ Abdou Karim wax léegi naan dégguñu njàngale mi, waaye lii moom xaw ma dañ koo buggut a dégg, waaye lii war nañ koo waxtaanee ci, ndax plateau yi moom gars yi noppalu ñu ngi ci la bi di wax rek. Waaye nag li ñuy wax xaw ma ne mi ngi jariñ, waaye lii mooy jariñ nag, lii jariñ. Waaye sëñ Mbacke, li ma ci gën a neex ci njëlbeen gi mooy da ko wax mooy ba mu wax Ngalandu, Yàlla mooy joxe nguur, moo koy nangu. Gis nga loolu képp bu ci sëñ Mbacke yemoon ci lettre bi, buñ ko jàngatee mu fees ab kaamil. Xam na xoolal loolu. Léegi ku doon falu ku nekk, boo xamee ne suñ borom ma la koy jox te moo koy nangu, da nga ci sóoraale lu bari, sëñ Modou.
Waaw, loolu mooy gis-gisu li ma doon wax ci gis-gisu diine bi mu jiital. Xam nga diine mooy li nga xam ne moo mën a gindi àdduna, lislaam boobu moom xam mooy li nga xam ne moo mën a jubbanti àdduna. Moom la Yàlla mooy wax Yàlla.
Waaw.
Moo tax moom la jiital ci ay waxam. Moom rek moo mën a saafara jàngoro yi nga xam ne moom la société yëpp di jànkonteel. Moo tax moom la jiital ci ay waxam. Comme li nga doon wax léegi ci ger naan Sénégalais ñoo tàyyel wala buñ gisoon ci misaal, buñ gisoon rango gudd te buñ mënee fay kenn wala ñu neexale ba fexe ba dugg. Loolu li ko waral rek mooy dañoo xam ne mën naa nekk, waaye suñ xamoon ne mënut a nekk, kon ku ñëw da nga fa mujj ngay nekk. Am na réew yoo xam ne loolu kenn ñemewu ko. Kenn ñemewu ko, waaw. Ndax xam nañ ne kooku fa def du jàll, waaw, du jàll, waaw. Loolu mooy Li xam ne mën naa nekk.
li ñu xam ne mën naa nekk.
Moo tax ñu war koo xeex ba mu jógee ci société bi.
Tarkalla, waaw, macha Allah. Waaw, sëñ Modou, waaw. Foog nga doon sànni kàddu, waaw, am na ci solo.
Waaw, mooy ger googu dafa nekk lu mën a yàq société. Te boo xoolee ci réew ak doonte fépp ci àdduna bi la tasaaroo, waaye ñun africains yi, réew africains yi dañ cee gën a raw, waaw. Moo tax daanaka te dafa mën a delloo ginnaaw am réew. Ndax maanaam comme ni ko Sëñ Modou doon waxee, ma conséquences yi nga xam ne moo ci mën a toftal moo tax. Ndax bi ci gën a tuuti rek mooy day jur ay naafeq, te naafeq moom réew mu am yaakaar naa du gaaw a jag. Loolu nag ñi koy saafara bala ñu cee mën a joxoñ baaram état bi, ñun société bi am nañ ci part de Waaw, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
defaraat suñu toogaay.
Waaw, kon loolu aya qur'aniya la boo xam ne bu leer nañ. Yàlla du soppi benn société lu dul ne société boobu dañoo bëgg a ñoom seen bopp dañoo bëgg a soppi ko. Kon ñun ak donte état bi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum administration bi nga xam ne ci loolu ci la gën a fës, donte am nañ ci responsable, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo leen di fekk ak di leen di soxla lu bari, ñun tamit war nañoo xool suñu bopp ba bañ a def yu mel noonu. Bu ko defee daal société bi dana mën a daal di jekk.
Am na solo de, waaw, tarkalla, am na solo de. Wax dëgg Yàlla, xam-xam génn ci nag. Waaw, fii su ko defee sëñ Jili, dese naa 9 minutes. Su ko defee xam naa bu ma la joxee nga wax sa kii ak li ñëw ci programme bi encore, boo tàgguwaalee ma soog a def tour de table, parce que 9 minutes moo ma dese avant 0 heure.
Incha Allah. Xam nga kon boo ko gisee comme sëriñ si foofu ñu bàyyee, naa ci jooyal ñaari kaddu rek yoo xam ne.
Bisimilah.
Maanaam day mel ni société bi léeg-léeg ñoom ñoo dul sàkkoo xam, wala day mel ni di dund ci ay tappale wala di nax seen bopp moo leen di gënal ñaare. Ndax ci wàllu xam-xam dama dégg ñu mag mu ma mës a nettali wax ma ne Sëriñ Mbàkke Buso dafa mës a toog ba ci yàgg mu ne man de dafa mel ni dama waaru. Ñu laaj ko lu la waar, mu ne damaa toog ay fan yu baree bari yoo xam ne daawuma ko toog te nit ñëwut ci man laaj ma masala, te mel ni damaa toog ay fan yu bari yoo xam ne gisuma kenn ku fi ñëw laaj ma masala, ndax réew mi ñëpp dañoo xam wala dañoo sàkkootul xam-xam. Loolu de lu ma jaaxal la. Kon mu mel ni société bi kon ñoo war a dellusiwaat, fas yéene yëkkati seen doom yi nga xam ne, ndax képp kuy toog di wax ne dama bëgg Alxuraan wala dama ko fonk, soo juree doom war nga koy jël dugal ko ci Alxuraan ji mu dem jàngi, te li mu laaj lépp nga def ko. Ndax fii may wax ak yow, sëñ daara yi nga xam ne ñoo yore wàllu woowu ñu am ab coono lañ, ndax mel na ni fa ñu nekk tumuranke nañ fa lool.
Te seen bët wërtoon a xonq, ndax dama mës a am kilifa gu may mës a waxtaanal ci wàllu état. Ma ne ko dëkk bee ma jóge day dafa mel ni ci sa kilifteef la bokk. Man it may ndaw nekk ci yoon wu ñuy wax yoonu murit, am ñu ma fi nekkal, ma dégg ne yaa fi kilifa di sous préfet, ma ne war naa ñëw nuyu si la. Bi ma ñëwee nuyu ko wax ak moom, dafa mel ni kaddu yi may wax ak moom li ko ci ñor sax bariwut. Waaye bi ma ko nee li ma tax a jóg mooy dama bëgg a fay impôt te fayaaleel ko mbooleem dëkk ba ma jóge. Dafa toogoon wéeru ci sées bi, waaye dafa toog catewaat jox ma noppam yi. Daal di may wax ne ma sëriñ bi, ma ne ko waaw, mu ne ma ñun dafa mel ni yéen lañ fi nekkal, waaye yéen itam ñun ngeen fi nekkal. Ndax dafa mel ni tey société bi bu fekkente ne, mu ne ma li ñuy daj ci fayeeku impôt nit ñi di lànk rek tax na dañ cee tàyyeel léegi ba defatuñ ko boo koy set. Ba pare daal di may wax ne ma yéen nag suñ borom dafa am lu mu leen defal, rawatina njabootu sëñ Tuubaa, muy nit ñi su ngeen waxee ak ñoom ñu jëfe ko. Nun nag suñ fekkente ne bëggoon nañoo wax ak ñoom dañ leen di fay ba noppi soog a wax ak ñoom, te mën naa am sax lañ leen di wax duñ ko def. Waaw, loolu feeñ na ci élection yi passé. Bi ci toppaat tamit mooy Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu dafa nekkoon koo xam ne doomu aadama ci boppam da koo ñoroon, te it ñor gi mu ko ñoroon bokk na ci ñëpp yem égalité, maanaam ci wàllu li nga xam ne ñëpp a ko bokk, ndax nit ki dafa war a xàmmee lim moom ak liñ ko boole ak li nga xam ne dañ ko dénk, yooyu yëpp da ko war a xàmmee. Te mu mel ni sëriñ bi Sëriñ Mbàkke Buso xàmmee woon na ko, ndax ci histoire bu ñuy waxtaan ci wàllu sëriñ bi bi mu fiy jógee ak itam njaboot gi ñi nga xam ne moom la leen sëriñ Mbàkke Buso dajalewaatee bennale leen ni mu ci doxee rek, loolu démocratie la boo xam ne bu ñu ko ci royoon kon réew mi kenn dootu fi defati dara, wala kenn sa bët dootul xonq, ndax di nga xam ne ba ci miraas sax buñ ko defee ba pare doo ci am lenn loo ciy contesté, ndax da ngay xam ne yemale nañ leen, égalité nañ leen. Kon mu mel ni comme ni nga ko waxee sëñ Ahmad, ci kaddu yu tàggatoo lañ nekk. Mu mel ni daayira bi ñi ngi delluwaat rek di soññeewaat ngir ñi nga xam ne am nañ yéene barkeelu ci loolu, bu ñu ko téyee nañ ci barkeelu ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jëmmi Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo ziyaare ji woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu delsi bis boobu ñu koy fàttaliku. Kon loolu lu mat a fàttaliku la. Daayira bi itam Sëriñ As Buso mi nga xam ne moo ko jiite mi ngi sant ñëpp ci seen taxawaay ak seen yéene ak seen pas-pas, ak itam di woo mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi ngi gedde te jege ñu ñëw bokk ci daayira bi, te xam ne ñoom lépp lu ñu fi def itam ñoom lañ ko defal. Te dafa fekk ne itam ab sëriñ fu mu amee ab taalibe war naa nekk ca wet ga. Mu mel ni war nañuy informer ñi nga xam ne ñooy boppi kër Sëriñ Mbàkke Buso yi ngir daayira bi itam ñu di informer kilifa yi ngir ñuy xam daayira bi li ko tax a jóg ak maanaam yi, ngir ñu ci mën a soññu taalibe yi ngir ñu mën di ci teew. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadre, am na solo. Waxtu bi moom ma xoj ma dese 5 minutes, waaye su ko defee sëñ Modou, léegi ni ñu def mooy dama la jox benn, jox la benn, jox ko benn, mu des, waaw, mu des benn ñaar, ma xool nu ma koy tëjee. Aca, waaw, aca.
Bismillah. Kon fi ñuy jeexale mooy leetar bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso bindoon na ko, te boobu mu jëmoon ci li nga xam ne mu fes na ci jamono ji lool, te lu ci mel ne ay ndawtale ak yu mel noonu ak xumbaay yi nga xam ne dëppwut ak war ma, waaw, war mooy dëkk bi amoon ci jamonoom, waaye nag noppi wu ca, da caa bind wax ca lam cay wax. Mu nekkoon lu mett lool ci moom, te boobu fekk na ñi nga xam ne ci ñoom la xewoon mu nekk ñoo xam ne ay roykaay lañ ci ñoom. Ay roykaay lañ ci nit ñi. Loolu moo tax mu doon wax ci boobu nag fa in tarsudu yarsud fi amun bi rusdikum wa in tarkunu yarkun ulufu duro bi mooy wala ni mu ko wa in taxkisu nangam. Kon téere boobu bi leetar boobu bi mu ko bindee nekkoon na lu ama am solo, ndax te mujj ga da caa wax ne lii nii nga xam ne moo tàmbali di xew ci dëkk bi, te borom mosu ko fee nangu, dëppoot ak ponk yi nga xam ne moom la borom tegoon ci réew mi ngir ci dëkk bi ngir mu doxee noonu. Dafa tàmbalee bëri ci réew mi, mooy dafa tàmbalee bëri ci dëkk bi, mooy xeetu xumbaay yi nga xam ne ànd na ko war mu dëkk bi. Nga xam ne dafa wax ci mujj gi ne maanaam lool lii lépp ay caaxaan la rek, ay caaxaan la, waaye non seulement nekkul ay caaxaan kese, waaye yàq énergie la. Waaw, yàq énergie la. Ba pare tamit am na leneen lu ciy judduwaat, mooy jaxasoo góor ak jigéen da cay juddoo, maanaam.
Ak yeneen yoo xam ne bokk na lahwun laysa bil xalaali wa israfun fi nafaisil amwali wa muxaalatatul ajnabiyaati bi rijaali wa ma yanshau anha minal wabali. Noonu la ko waxee. Nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso booy xool uslub wala méthode bi nga xam ne moom lay waxee ci ay leetaram, Sëñ yaakaar naa leen bu baax ci lisaanul xaq yatakallamu bi Sëñ Moodu Mbàkke doon waxtaane, da nga xam ne moom ku amoon thaqaafa am la wala li ñuy tuddee culture générale. Ndax li muy wax da nga yaakaar ne koo xam ne dafa demoon ba ci réewum tubaab ya mu jàng fa wala mu sax fa ay at door a ñëw, waaye koo xam ne daanaka bu génnee bool li mu génnee bool xëy na bëriwut, waaye da loolu lépp day dellu ci la ma doon wax rek, mooy xëy na fàttaliku suñu borom la am ak ubbiku suñu borom. Waaye radiyallahu taala anhu ku yéeme woon la ci jamonoom, dafa jiitu woon jamonoom comme ni nga ko doon waxee sànq. Kon ñi ngi sant bu baax a baax di wax ni tamit comme ni ko Sëñ Moodu Mbàkke waxee, ñu ngi fi ñëwee ci turu Sulamul Wusul bi nga xam ne suñ bàyyi Sëñ Xamaat Buso Ibnu Sëñ Njaañ Ibnu Sëñ Mbàkke Buso moo ko jiite. Ñu jaaree ci Sëriñ Abo Buso mi nga xam ne moo sabab jotaay yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal kilifa yëpp, ñu kilifa Sëñ Muntaxa mu yàgg fii, di ñaanal kilifa yi Gede yëpp, tàmbali ko Sëriñ Omar ba ci ki gën a tuuti ci njaboot Sëñ Mbàkke Buso ak ci ndongo yëpp, ñëpp yàgg fi te lépp liñ mébét a liggéeyal Sëñ Mbàkke Buso ñu matale ko. Bis bii nga xam tamit ñu ngi koy séentu muy màggalu Gede nga xam ne moom la ñuy màggal Sëriñ Mbàkke Buso, mu nekk bis boo xam ne ñun waa Gede moom mooy suñu sak, ñu àgg ci ak jàmm ba dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yéen tamit ñi nga xam ne ñoom yéen lañ bokk lañ jotaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tarkala sëñ Modou, xam naa benn tey moom benn.
Ah, benn rek, waaw, baax na. Kon xam naa ne comme nañu tàggatoo rek, ñu tëj rek di wax ne maanaam ñoom ñun risaala bi wala lettre bi daa war a nekk ci bind boo xam ne war nañ cee jàngatee ni mag moom bu ñu ko tey nax daanaka da koo neex. Ñoom nit ñi wanee politique jàpp ne noonu la mel, melu ko fekk melu ko dëgg dëgg dëgg. Politique daanaka weesuut ni ñu koy xamle, doxal rek, doxal dara mbir mu mën doon. Loolu rek la, te loolu ku ne mën na ko, ku ne war na caa mën a bokk. Kon bu ñu bëggee jël ñi ñenn ñi ñoo ko war a def, ñu war ko. Loolu suñu Mbàkke Buso da koo dàq ci lettre bi bu wér a wér a wér. Dàqu ko ci ay wax nii rek, waaye ci maanaam ci da ko teg ci xam-xam bu wér boo xam ne ku ko xool da nga xam ne li xam-xam bu wér la. Loolu bokk na liñ ci jàngate. Ñaareel ba mooy ñu ngi doon wax ci ni ñu saafara, comme ñu wax lépp ci wàllu guerre ak yeneen yore wàllu dictature yooyu yëpp daa delluwaat ci lislaam rek, jàngaleem lislaam, loolu rek moo ko mën a saafara. Loolu rek mooy baas bi ci la tàmbalee woon la malikal mulk ak yu mel noonu. Kon xam naa comme waxtu bi jeex na, ñu ngi sant mbokk yi, di sant Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Abdou Karim ak Sëriñ Modou ci leetar yi, leeral yu am solo yi ñu fi def. Di la sant Sëriñ Ahmad, comme ni ko mbokk mu waxee, ci yaatal gi ak ubbeeku gi yëpp. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñu ngi ko waxee rek ne képp ku ñu fi dalal rek daanaka day mel ne yow foofu nga bokk. Loolu seetlu nañ ko bu baax a baax. Man tey du tey laa fi njëkk a ñëw, waaye seetlu nañ ko bu baax. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom mu jëmale rajo bi ca kanam.
Amiin kay, ndeysaan.
Di ñaanal suñu Omar ak suñu Muntaxa ñu yàgg fi lool, yàgg ñoo teete ci barke bi sëriñ bi, te fekk lu waat ñu ko at yu bare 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 bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëñ Abdou Karim. Acca fii ne de 0 heure moo jot une minute, xam naa kon fi mu ne nii, acca bisimilah.
Ok, kon ñoo ngi jéggu suñu kàddu yu mujj rek ci Yàlla mu nekk suñu mujj jotaay.
Amiin.
Di santaat kilifa yi tedd yi nga xam ne moom laa bokkal jotaay bi, di ci am mbégte bu baax a baax. Xëy na ñun ay dongale yoo xam ne dañ leen gunge rek indi leen, loolu rek la, waaye daanaka waxtaan sax taxu ñoo jóg, ndax li mat a wax lépp wax nañ ko. Kon nag ñu leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di soññewaat suñ mbokki taalibe yi comme ni ko suñ jël wax rek ci màggal gi. Ñoo xam ne kat taalibe yi buñ na ñëpp ñëw, ca buñ ñëwee buñ jéem a def seen boppi gan, maanaam tëdd ca lal ya ak kuy seddee toog, bàyyi kilifa ya wala kon ni ma ko waxoon ñi nekk ci liggéey ba. Kon ñun taalibe yëpp nañu maaset fu nga xam ne kër Sëñ Mbàkke Buso nekk na fa, taalibe yi fa nekk ñëpp nan takkaayu laxasaayu ba bis bi ñoŋ, bañ dara di yàqu. Léegi seen mooy ñi nga xam ne ñoo seq commune bi tam, ñu ngi leen di xamal ne dañoo teel toll ci màggalu nawet, te gis na diggante Guédé moom li fi nekk ci wàllum ndox dana waar ci bu tawee, surtout fii mel ne Dakar gi, fii mel ne boo jëkk Cheikh Basirou ba ci biir Guédé, ay côté yu bari yoo xamante bi ndox mi day taataa bu bare bari. Benn bis mooy ndox mi nga xamante bi tey ci biir kër dañ koy jëfandikoo, manqué gi manqué dina waar. Guédé moom dafa doy waar pour maanaam ndox mi xelli bu baax itam. Ñoo ngi ci talal loxo état bi, surtout commune bi, ñu def seen kéemtalaay kattan ba ndox mi mat, ndax màggal gi altine la. Ñoo la ñaanal avant ak màggal gi ak après.
Su ma nee continuer moo gën. Ñu xam daal ñoo ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan ni ko suñu Umar waxee rek, neen daal mi ngi ñaan képp ko xam ne teew nga fa, lépp loo aajo Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin.
Waaw, loolu kon nag mi ngi woo ñëpp. Ñu ngi woo ñëpp itam, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di jégalu képp koo xam ne dégg ne benn kàddu boo xam ne bàyyeekoo na ci ñun, muy loo xam ne xëy na lu xaw a ñagas la, jubluñ ko ci de. Ñoo ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, xam ne ndongal gi du xeebu moo doon wax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Karim Seck, jërëjëf Sëriñ Modou Bousso Falilou, Sëriñ Modou Bousso mu sëñ Mamoun, waaye sëriñ Jili, sant lañ bu baax, gërëm leen. Mbokk yi, mu ngoog seen jataay bu ñu doon amal ci réseau DTL ci sëriñ Mbacke Bousso, di ko waajale bisam bu tedd boobu di ñëw, nga xam ne mi ngi am altine. Ñi ngi soñ ñëpp nag ci niñ koy waajale bis boobu yi. Samedi mooy conférence bi nga xam ne sëdi ak sëtaat yi ñu ngi koy def. Booba ñu ngi ciy invité ñu bari, waaye ñu ngi ciy invité ñëpp, waaye dañoo bëgg nag ñi yor daara alxuraan yi ak ñi ñuy dégg, kenn ku nekk lu mën ci jàng alxuraan, lu mën ci jàng xasida, lu mu def ci salaatu ala nabi, mu def ko gàtta, def ko addiyee sëñ Mbàkke Bousso ngir taataane ko, gàttandoo ko bis gi. Ndax ku ko defit nag mi ngi mel ne saan woo bal boo dóor ci miir bi rek, day jël soit ci yow. Kon loolu ñu ngi koy soññi ñëpp, di woo ñëpp nag ci bis bi, di wax rek ne bis la boo xam ne bisu paju aju li ñu ko waxee. Kon sëñ bi, sëñ baa ngi ciy woo ñëpp, di ñaanalaat sëñ Omar Bousso ak njaboot ga ñëpp, suñ borom defal leen jàmm. Dañ ko waxee, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Sëriñ Touba, ñu teew ak at yu bare bari. Suñ borom mi nga xam ne woo ñi nga xam ne ñoo woote ñëpp nag ak ñi bëgg a dugg ci jafe-jafe yi, xat-xat ligne bi ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Suñ borom yi borom jàmm, Yàlla na ñu may jàmm ñun ñi nga xam ne du ñu doyal jàmm mukk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku Alxuraan ju ànd ak barke. Asay xuma mar Jaara moo leen tooral. Boobee ku fi kaang fóore moo lay seetal. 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 Boobee ku fi kaang fóore moo.